Aksel ak jàmm, dalal naa la, ñëwal toog waaw. Fii mooy salon d'honneur, Walf TV lay xewee, kaay ñu débat divertissement. Fii mooy salon d'honneur, 22h damay seetaan salon d'honneur, waaw ndogu Macky waaw salon d'honneur, caméra cachée.
Acca, merci beaucoup grand bi tey yaa sa ñu nga sekkaloon sa plateau bi yaa ñi boobu noonu. Tey ñu ngi am daanaan bu mag boo xamante ni kenn dootu ko présenté si réew mi, muy sunu ministre ba nga xamante ni liggéeyam ñëpp xam na ko si réew bi ñu nekk. Ministre
Ministre de la culture et de l'élevage la, mon général.
Dan laa wax ni kii dana yar ay xar.
Ah.
Boo xamul doo laajte. Kii ministre des sports la, ministre Matar Ba.
C'est Ak gaaw si bii.
Ok, léegi nag bu ëllëgee ba yox si kenn da ngay bàyyi dooy xam si moom dara doo ko informer kenn, dégg nga?
C'est mon général.
Bu del bàyyi di duggul sa yoon nekkul, dégg nga?
C'est
Waaw, da ngay duggul sa yoon ne bàyyi ban jox la parole nga doog a wax, dégg nga?
c'est
Te su may nuyooti bul ma dàq.
C'est
Waaw, ok. Acca, bàkk ba jib na mooy maa njaate maa njaate jànn gamu loxo du ko dindi. Rëkk rey na siñeel waaye loxo muñu ko. Ku bëgg a yóotu ndug day dëgër, ku bëgg a ràbb tàlli, ku bëgg la duma da ngay tooñ ko la man. Ma sira sa jéey Dakar sa béngal gajaaga mbaw si ndax nduba waraan Touré. Borom ngeen moom leget mën na tëb waaye fu mu dal moo koy jaaxal. Nee naa leen bukki bu dawee guddi soriwul daa làqatu, te ku bëgg a xaritoog golo da ngay jàng yéeg ba mën ko. Dëkk te borom fetal ku ko albal saa yi jamee sedd la. L'homme éliminé tous les défaillants du monde, c'est moi général Kairé. Jaa ngeen jëf. Léegi
Dungu sira ba nga yàgg see la bara caaw dungu sira ay dungu sira dungu sira dungu sira dungu sira dungu sira ba nga yàgg see la bara caaw dungu sira dungu sira dungu.
foogaay foogaay Lay wax ni
Sa baax papa bi laay wax.
li mooy sama baaxu papa. Sama papa kañ la créé li?
Ah, wala waxul loolu.
Sama papa loolu la wax. Mun na leen bàyyi wax jàmbur yi ngeen changé. Sama papa lay sa tax la wax.
Moo général lay seta ko.
Ki soog a yegg see doo bëri coow lay sa tax foral loolu.
Maa jégalu de.
Ok, information. Lan moo tax gars yi wootee bu yàgg yow ngay doog a egg si? Kaay nga appelé avant 10. Kaay sampal sa loxo yi. Ay fii. Sampal. Sampal bul ma tontu, sampal. 10. Acca ñu dem.
Nii.
Demal bul ma fonto waay damay liggéey.
Ñu dem.
Yëkkati sa tànk gi nga pomp. Yëkkati sa pomp tànk nga pomp. Bala nga génn fii nga dem sa yoon.
Ñu dem.
Demal.
Un,
Demal. Yow demal nga def lu ngay def.
Kii bu mu compté.
Demal lu ngay def.
deux, trois,
Jimbori ba da laa nga delloo li nga
Waaw.
quatre,
Waaw.
man te li nga ma jëlee.
Xaar xaar xaar, jugal, jugal jugal jugal.
cinq.
Laa la wax de.
Ma ne dofoo laa la wax.
Waaye bu ma fontoo laa la wax yow lan la?
Jugal li ma nga toog.
Waaw, yow da ngay gént wala da ngay nax wala loolu daal la.
Dama ni la li nga jëlee si man ak fi ma jëlee di ma fa delloo.
Waaw, fan laa la jëlee? Yow da nga nekkul nit.
Jimbori kaay.
Ah waay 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 waay, bàyyi ma waay nag, da nga nekk nit nag waay, yow tamit nag, ah nekkal nit waay tamit nag.
Jimbori Jimbori jim. Waaw, léegi.
Aha.
Léegi kañ ngeen di ñëw si camp bi ngeen juboo? Kañ la, ban jour la? Wax leen ma ko pour ma préparer ko.
Waaw, mais li muy wax mooy lan?
Ah.
Ay delloo ma fi ma jëlee woon ak li nga jël ci man jox ma ko. Loolu mooy lan?
Ok.
Moo général kii lim jël si man ak fi ma jëlee dana ma fa delloo, moom xam na li may wax, doful.
Waaw. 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 Ok.
Waat naa ko ci Yàlla ak weeru koor gii jëluma ci moom dara te fa ma ko jëlee.
Léegi yéen seen problème naax rek léegi, mais leen laa ni ñaan. Jimbori toogal nii. Mbooj mën nga toog ne ma ñëw régler seen problème léegi.
Waaw, mais
C'est
Baax. Arrangé ngeen ma de, merci.
Général buy wax da ngay teg sa làmmiñ barki Alxuraan.
Laajuma la, laajuma la, waxuma ak yow, laajuma la, laajuma la, waxuma ak yow.
Booy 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 général du sa morom.
Gis nga def nga ko tey diis lan la appelé ba léegi boo xëyee defee di nga am lu metti dal sa kaw. Petit filo nga jox suñu information.
Mon général, dama lay nuyu d'abord.
Ah.
Bala maa kii bi nga ma yónnee pour ma dem jëlee la yenn information, dafa am lu ma daloon ci yoon bi. Parce que sama dama ok, merci.
Jógal nga taxaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Parce que sama mag Babacar Ndiaye Soda mi dëkk Bayax dafa jënd terrain.
Waaw.
Mais terrain bi pour le moment ku ne xam na ni terrain bi ku ne xam na ni terrain boo ko jëndee bala nga kaa kii da nga koy móoleeg yooyu ba pare.
Waaw. Waaw.
Moom dafa jënd terrain móole ko, karoogu ko, defugu ko dara. Mais dafa dimanche bi jàll dafa dem démb dafa dem dugg ci kër gi di xool fii tabax bi toll ak yooyu. Mais moom xool na ci kaw ba ci suuf lépp di xool ba pare. Mais bi muy wàcc bay génn la gis benn takku ndeer ci biir tabax bi. Mais moom comprendre xool na tabax bi xool xool xool, affaire bi jaaxal ko. Mais moom dem na ba benn instant mu xam ne lii nit la.
Waaw.
Dem na ba benn instant tamit xelam ñaaw, xam ne mu xam ne lii sàcc la.
Waaw.
C'est
Waaw.
Moom kese moo nekk ci cité boobu parce que xam na ni bu yuuxoo foofu sàcc bi bu génnee moom sama mag bi Babacar Ndiaye sàcc bi mun na koo gaañ.
Waaw.
Sama mag bi une 13 heures la taxaw di xaar sàcc bi. Li muy taxaw yëpp sàcc baa ngi lijjanti lu muy sàcc. Tabax kese la de, amul dara.
Waaw.
13 heures, 13 heures 30, 14 heures, 14 heures 30, 15 heures.
Si.
Sa mag bi bëgg a ñibbi.
Waaw.
Moom sàcc bi lay xaar bu génn, mu jëlee ne ko yow laay xaar ne bu fekkee da ngay génn damay tëj bunt bi. Moom loolu la ko wax ne sàcc bi ba xam da ngay génn moom day tëj bunt bi day ñibbi. Moom loolu la ko wax.
Waaw.
Waaw. Moo général.
Waaw.
Bi ma jógee foofu nag, comme yi nga xamante ni si moom nga ma yónni woon, dama la koy daal di indil ndax dafa am ñaar ñoo xamante ni si maanaam ñoom temps yi dañoo xew. Loolu la Yàlla dogal, ñoom nee nañ dañoo xew. Muy Pawlish Mbaye.
Waaw.
Sa doomu ndey. Ak 10 000 problème. Ñoom ñaar nee nañ dañoo xew.
Waaw.
Man nag loolu nee nañ ñoom bu ma ñëwee man laaj la ko yow.
Waaw.
Gis nga ko li muy def.
Booy moom.
Gis nga ko li muy def.
Xaaral, xaaral, defal naa, defal.
Li nga topp yëpp gis nga ko mi ngi may xoos, gis nga li muy def.
Waaw, Mbodj, Mbodj, defal naa ko Jimbori léegi wuy ma, déglu ma, bu mun na leen ñëw ba fii nii pour ma arrange.
Gis nga li muy def. Non, gis nga li muy def. Waaw, non, déedéet, mais bu ma xoos.
Waa léegi dootu la xoos, dimbali ma, bu du la xoosaat.
Mon général, Jimbori li muy wax dara du si dëgg.
Waaw, léegi yow gis nga Mbodj, instant yi ñëw ngeen ba fii, da ngeen may bàyyi ma lijjanti seen problème.
Waaw, mais bu ma xoos, xoolal li, xoolal xoos xoos may def.
Bankal say tànk yooyu, bankal say tànk, bankal say tànk.
Respecté leen distance.
Yow sa yoon nekku si dara, continuer.
Maa jégalu.
Ku la laissé sa distance sociale, kan moo la ko fi wax loo?
Munoo toog ba ñu wax ak yow.
Wuyu ma, sa affaire yooyu bu ñu ko fi dugalaatee, dégg nga?
Man de li jëntiwuma la. Damay saf Donald Trump noonu. Mon général.
Kan moo lay saf? Kan moo lay saf Donald Trump yow? Waay waay, moo général barke sëñ ak ku lay saf Donald Trump yow?
Dóor ma.
Information,
Waaw.
Ku lay saf Donald Trump?
déglu ma, defal naa ko kii ni daa rep, ku rep da nga koy xaam bi. Demal nga toog, demal, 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 demal nga toog, calme toi.
Nga may saf sa rakku papa yow tamit.
Waaw, demal, demal.
Kon wàcc naa sama papa.
Waaw, léegi continuer yow te bàyyi tontu bi. Xoolal luy ma, da ngay jox suñu compte rendu, mënoo nga dem toog fee, ma sant ko keneen.
Waaw. Ok, maa ngi jégalu.
Ok.
Jàngee jëf mbokk yi, kaa ci biir kaa tey journal bi tey dina bari ay wax yoo xamante ni c'est ay waxi sew la, ndax jamono ji nga xam ne ñi ngi lijjanti li nga xam ne moo di coronavirus gi, waaye ñi ngi lijjanti tamit ñaar ñoo xamante ni si jamono ji ñoom ñaar dañoo doy waar, mu di Pawlish Mbaye ak ki nga xamante ni si moo di 10 000 problème. Ñoom ñaar jamono ji kenn ku nekk yaa ngi naan sa morom man maa la gën a xew. Pawlish Mbaye nee na ko man maa la gën a xew, 10 000 problème nee na ko man maa la gën a xew. Bu ñu demee ba police bi daan na leen yéen ñaar kan moo ci gën a xew? Pawlish Mbaye ne ko que 10 000 problème dafa bari wax ba pare bari ba pare di xiif, ndax moom nee na dafa dem fi nga xamante ni si moo di kër gelam daal di nangu pa gelu Pawlish Mbaye. Bi ñuy laajee ki nga xamante ni si moo di 10 000 problème tamit nee na Pawlish Mbaye dafa soxor, ndax nan la may fekkee ma woor ba ngoon mu naan ma da nga ndax da nga noo def ak naaj bi, lan laa koy tontu lu dul damaa xiif. Bu ñu jekkee Pawlish Mbaye daan ne juge bi daan ne ko yow yéen ñaar lan moo leen jotalee? Pawlish Mbaye daan ne ko neexul ba neexul, waaye xaaral ma wax la dëgg bi, kii benn jigéen lañ doon xuloo man ak moom. Bi Pawlish Mbaye waxee loolu, commissaire bi daan ne wan leen ma photo xale bu jigéen bi. Bi ñu ko wanee photo xale bu jigéen bi, ndekete commissaire gel bi la. Commissaire bi commencé jooy. Bi mu commencé jooy, Pawlish Mbaye ak ki nga xam ne moo di 10 000 problème daan ne commissaire bi lan la? Commissaire bi daan ne leen du dara, neexul ba neexul, waaye yéen ñi xam leen ni tëj naa leen 98 ans, te bu ngeen amee doom dinaa ko tëj 2021.
Si.
Ok, loolu moo ñëw tey si yéen kaay. Kaay nga toog,
Waaw, en attendant.
Mon général, na ma jox sama daal.
kaay nga toog. Waaw, toogal, toogal, toogal.
Na ma jox sama daal. Na ma jox sama daal.
Mbodj.
Non, ku xoolal, non, ku xoolal, ku la dul tooñ bul ko tooñ.
Waaw, léegi Mbodj, léegi yaa Jimbori.
Na ma jox sama daal. Non, na ma jox sama daal. Xam nga yaa ngi tooñ.
Mbodj, jox ko daalam.
Mon général,
Waaw,
Non, yaa ngi tooñ.
respect.
jox ko daalam rek, jox ko daalam.
Xoos nga ma, doyuloo nga jël sama daal.
Waaw, waaw, jox ko daal.
Respect, mon général. C'est daal sa daal la moom.
Léegi yéen ñaar ñii bu ngeen moytuwul tey seen lii nii dinaa ko yóbbu ba beneen yoon, parce que mënu ma di régler fii di leen régler yéen.
Ñu ngi jégalu, mon général.
Waaw, régler leen ba ma jox leen parole ngeen doog a ruube. May leen ma loolu. Aca, mettez-vous à l'aise.
Yow booy nga sumi, yow kan moo la solo li? Kan moo la sol?
Lan
Waaye kan moo la solo sama yére?
Yow tubéy bi laa waroon a sol, nga sol ko, ma sol sa yére, nga sol tubéy bi.
Ah, abal naa la.
Man tamit alal naa la.
léegi fookaay wool ngoone maay ga laaj ko fu mu toll. Fookaay
Si. Général Ngoné Mbaye daa fay téléphone am de.
nga ne
Waaw.
ñëwul, jotoo ko.
Daa fay téléphone, daa fay téléphone am de. Ah, xanaa ma insisté waat.
Déedéet, bul woote waat, bul woote waat, bàyyil. Mbodj, problème bi lan la?
Moom na expliqué problème bi lan la.
Jimbori, yaa ngi Mbodj ñëw ngeen fi pour ma régler seen problème, man du ngeen ma sonal. Léegi Mbodj, yow laa bëgg nga wax ma problème bi lan la.
Moom na njëkk a wax, mon général.
Ok Jimbori, comme demee nii, yow wax ma problème bi lan la.
Respect, mon général.
Waaw.
C'est caporal Djimbori Diop. Matricule 295.
Si.
Année 1895 à Mako Diop.
Si.
Oh, gis nga mon général.
Mon général, kii
Gis nga.
Ah
jum Mbodj waxatul léegi, Jimbori waxatul, man Mbodj maay wax.
Waaw, mais taxawal, dafa ndànk, dafa ndànk.
ah ah ah
Mon général, gis nga dafa am loo xamante ni il faut nga régler ko ci teel.
Sosal na ma ñëw fii nii, fi ma ko jëlee ak fi ma ko yóbbu. Jëlewuma ko fenn, yóbbuwuma ko fenn. Doytul fii lañ toog, yaa ma gis mu may xoos jël sama dàll.
Waaw.
Si.
Nga ni ma waxal, ma respect pour wax, mu ñëw siif ma.
Waaw.
Comme demee na noonu, nee nga yaay wax, waxal.
Man maay wax.
Très bien. Jërëjëf si respect bu nga ma jox, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Merci.
Acca.
Mon général.
Waaw.
Kii li may wax moom xam na ko. Fi ma jëlee ak lim jël si man, dana ma ko fa delloo te dana ma delloo lim jël si man.
Si.
Mon général di yaa ma woo ni ma tey Kër Mbay Fall ngay monté arrêt jumaa ji.
Waaw. Waaw.
Na laa mën a taxawee di monté arrêt jumaa ji?
Waaw.
Ku ne xam ne baddu mu romb ma yo.
Bu tudd Badu.
Waaw.
Badu sama nijaay la, bul tudd Badu. Sama bul léegi bul tudd sama rakku yaay, bu ko tudd.
Léegi sara ko yaay.
Bul tudd Badu, Badu sama nijaay la.
Si. Si.
Léegi Jimbori.
Bul tudd Badu.
Mbodj, jëlal beneen tur rek ñu avancé.
Ok.
Waa léegi ponkal bi ci Kër Mbay Fall.
Waaw. Waaw.
Léegi bi ma rombee yor ay ceeb, 5 saaku ceeb, 5 bidon diwlin. Mon général, déglu bu baax li may wax. Écoutez-moi agressivement.
Mhm.
Écoutez moi après.
Écoutez-moi agressivement, mon général.
Waaw, ok, lu may def nii da nga koo xeeb.
Ok.
Waaw.
Léegi bi ma rombee yor 5 paquetu tànnal ak meew
Waaw. Waaw.
Si.
ni ma mbóoj, comme que tey yow yaa monté fii, kay jàppale ma bagage yi, mais lu ma jël 4, yow yaa moom benn.
Si.
Mon général, su jëlee 5 saaku ceeb teg, man am naa ñaata? Benn saaku ceeb.
Waaw.
5 bidon diwlin teg, man am naa benn bidon diwlin teg, 5 4 suukar, meew, tànnal ma. Ma yëkkati sama téléphone woo caporal foofu kay am na wala amul?
Woo ma de boy, sa yooyu bu ma si boole de, wax dëgg Yàlla woo ma de.
Ah, ndax nga sañ koo seede. Kii li muy wax xamu ci dara.
Woo ma bu ma dugal.
Caporal foofu kay, man maa la woo ni la maa ngi indi bagage ci camp bi.
Non, kaa bi dara fi ñëwul, waxal wax sa wax rek.
Ah mais ah.
Asmalik, ma woo Asmalik ni ko tey sa ravitaillement man maa ko yore tey, monté bi ma monté dafa neex, fi ma général teg tey dafa neex.
Waaw.
Mun ma ok baax na, maa ngi lay xaar ci camp bi. Fi may waxee bay coupé Asmalik rek, saret bi romb sam benn xarit. Man ko voilà, camp ba laa jëm, kaay jàppale ma bagage yi, mu yóbbu ko ci camp bi. Nan lañ mën a jël saako ceeb bi yéegal, dëwlin bi yéegal, meew bi yéegal,
Waaw.
Si.
suukar si yéegal, tànnal bi yéegal.
Si. Si.
Ma ne ko nan dem ma tett la camp bi fan la nekkee. Mon général, lan laa mën a jël sama benn tànk dem bay teg rek,
Waaw.
Si.
jumóori yee ma ni ma général nee na ñu ngi joxe ravitaillement ci camp bi. Loolu yoon la, kii war na maa def loolu. Xam nga ne man jógewu ma fii, fi ma jëlee dana ma fa delloo ak lim jël ci man.
Ah.
Ok. Mbodj, man su ma la déggee kon sa yow coow li yëpp da nga doon gént.
Mon général, géntu ma de, kii xam naa ko bu baax.
Ah.
Seen maam ay luxum la ñuy def. Man soluma woon lii, gis nga li ma solloo. Ku na xam ne soluma la tëni laa soloon correct laa soloon.
Waaw.
Moom moo ma def nii ma def mel tey. Moom li mu koy wax xam na ko bu baax. Li mu jël si man ak fi ma jëlee dana ma fa delloo, mon général.
Waaw. Ok, demal toog sa place.
Loolu laa bëgg nga régler ko.
Si.
Merci mon général.
Jimbori, demal nga toog sa place. Demal nga toog, demal nga toog sa place.
Te ki da doon génn.
Ah, Mbodj, sa affaire yabaate yi amu fi. Déglu ma rek. Mun a nekk fii di xuloo xuloo rëy, ma yaakaar lu nekk ngay wax, nekk yow da nga ñëw fii di raconter ay gént.
Si.
Mon général, li may wax
Si.
Dégg nga?
du génn de, lu nee naññ la.
Si.
Man mënu maa woo caporal foofu ak Asmalik.
Eh, wuy ma boy.
Waaye kii nee na la woo ko fukki yoon ak juróom.
Eh, tee sa lamb yi amoo loo wax, noppal.
Bàyyi Asmaali mi ngay tuumal.
Dégg nga?
Ah.
Si.
Ah, yow wol ma Caba.
Merci mon général.
Waaw. Wol Caba ne ko comme madame Niass lu nga koy demandé boobu léegi indiwu ko, wol Caba moom mu xool ban solution lu si am. Waaw.
Alors, si ça Thiabas, ça va, Seri Dadi, comment tu vas? Waaw, madame Niass ay pain wala lañ koy commandé loo booba tey mënu kaa indi ak ay cake. Jeex na, yow da ngaa efficace. Da ngaa efficace. Waaw. Ñu ngi lay xaar, amul benn solo, ñu ngi lay xaar. Waaw. Nee na suba dina ko indi mon général.
Ah.
Waaw.
Ok, léegi yow fookaay pa bu doon doxaan doom ji si Facebook bi te xamul ni doomam lay doxaan, doom ji tamit xamul papaam lay génnal.
Si mon général. Waaw.
Te ñu war a gisante, gisante nañ.
Non, kooku samedi lay xew.
Ah.
Mais mon général, est-ce que doo woo papa yi xale bi rek wax ko lool rek?
Pour xolaan.
Sutura dafa baax na ko sa doom ngay doxaan.
Déedéet, man maa si jublu lool, xam nga mënoon naa kaa woo nekk erreur am na, mais dama bëgg mu dund circonstance yi.
Si.
Parce que balaa ngaa communiquer ak nit bay dugg ak moom si yenn yi, da nga war a xam kan ngay waxal quoi benn instant bi.
Si. Si.
Loolu dafa am solo bu baax a baax a baax. Daam looy wax yow?
Oui.
Ah, lan la?
Dama la bëggoon expliquer, dañ maa yónni. Bi may ñëw sama maam bu ma yónni ne ma boo demee nga waxal ma général ne ko maa ngi koy nuyu
Waaw. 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 Boo demee ne sa maam maa ngi koy fay.
kese.
Waaw. Loolu nga waxaat ko, daf maa nuyu, fay naa ko.
Mon général, am na histoire bu mu la bëggoon a nettali de.
Dégg nga? Waaw. Ah.
Si.
Ablaye Pouye, lan moo indi Obama bi?
Ah. Maire Mbao.
Maire Mbao, li indi Obama bi laa la bëgg a nettali.
Ah. Ablaye Pouye moom Obama bokkul woon si turam.
Bokkuloon si turam.
Acca, allez-y.
Ablaye Pouye lan ko doon wooyee.
Si.
Ablaye Pouye.
Mu doon jàngee.
Oh oh oh, taxawal. Général, non,
Ah Jimbori, wuy ma, fii sa morom nekk fi nag. Jimbori, wuy ma, bàyyil kii suy wax ngay dog.
da may déglu. Yow, man waxuma ak yow, man maa waxul ak yow, da may déglu yow.
Non, non, yaay kan yow? Waaw, man duma sa morom Jimbori ba aya wuy sama ndey booy, man duma sa morom Jimbori, dégg nga?
Ah, merci. Waaw koy, alhamdulilah, foofu baax na. Général, kii gis nga dafa am ñoo xamante ne yow ñun dañ la respecté, jox la cër, yow tamit nga jox ñu cër, moo respect général.
Waaw. Dëgg la.
Mais kii mënu fi ñëw léegi wax fi ay géntam yu leer nañ, pareegul mu ñëw naa la ay Abdoulaye Pouye, ay Obama.
Waaw.
Kii xamul général kii
Yow tee sa làmmiñ. Léegi parole bi kan moo ko yor? Kan mooy joxe parole?
ya, mais kii dafa xamul dara ci Obama.
Dama lay laaj sama tontu ma sama question. Kan mooy joxe parole?
Moo respect général, yow mii toog.
Kan mooy joxe parole la? Ok, waxal.
Merci mon général, respect.
Ok.
Ablaye Pouye lañ ko doon wooye.
Waaw.
Muy jàngale CM Mbaaw bu Kër Mbay Fall. Ñu am benn concours rawante. Comme que moom dafa am xel, xelam yëpp moo doon nekk mairie Mbaaw.
Si.
Waaw.
Léegi pour nga nekk mairie Mbaaw, si biir professeur di rawante, foofu mu moom mu jiitu pour mu doon maire.
Si. Si.
Léegi man maa war a jox départ bi ndax yaa ma fa yabaloon.
Si.
Léegi bi mu ñëwee si man, xam ne maa war a joxe départ bi, comme que moom dafa am xel, mu ñëw ba si man ni ma caporal Mbodj, man ko waaw. Mun ma damaa bëgg sooy joxee départ, soo ne Obama rek, man bàyyil ma ma dem.
Si.
Yow bul arrêté.
Si.
Léegi ñeneen ne bàyyi leen pare après. Man ko ok, amul problème. Léegi fi ñu taxawee ñoom ñëpp ñu raam, ma ne Obama rek, Ablaye Pouye daw. Loolu indi Obama.
Ok.
Secret boo xam ne kenn xamu ko.
Ok, moom bu ndaa rawante Obama pare parti, moom du xaar pare ak parti bi.
Moom du xaar loolu.
Ok, Obama bi rek lay dégg daay daw.
Moom mu dem.
Ok, say wax la, dinaa ko gëstu ba xam dëgg la. Bu nekkul dëgg di nga am problème bu rëy bu.
Merci.
Si.
Ok, daa foo koy daam loo bëgg a wax?
Mon général, dama la ko bëgg ñëw wax.
Waaw.
Waaw.
Waaw, da nga may dee.
Dama lay dee.
Yow sa dee daa metti na bu baax ngay deewaate, loolu mooy problème bi. Acca. Ok, d'accord. Léegi Jimbori, dinaa ñëw si yow bu baax a baax parce que moom déglu naa ko te man fii nii képp ku fi ñëw bu ma dégloo kii dinaa déglu keneen ki ba xam moom loolu lay wax. Mais ay xarit Yàlla moo leen di boole, ay xarit.
Si.
Pape Mansour Diagne Tidiane la, sama papa Murid la, te ñoom ñooy ànd ba ni xale ba léegi.
Si. Bu poros.
Mais lu ñuy juboo matul 48 heures ñoom ñaar.
Si.
Dañuy xuloo 40, dañuy xuloo xoolal 2 ans. Juboo xoolal ay benn fan xuloowaat yeneen 2 ans te duñ bàyyante. Pape Mansour Diagne.
Si. Si.
Mais bien sûr dañ doon nekk cafétéria.
Si.
Moo nekk Yaraax cafétéria.
Oui, je connais que.
Sama papa ànd Pape Mansour Diagne ci yoon bi. Pape Mansour Diagne ne ko paate nañ jël bus wala ñu jël tata.
Si. Si.
Sama papa ne ko car rapide laay jël fay 20 toog mu yóbbu ma cafétéria.
Si. Si.
Ci discussion boobu noonu Pape Mansour Diagne mer na ci lu muy parce que sama papa nee na sama papa du valoriser ay waxam.
Si.
Sama papa bu waxee moom ay waxam mooy am quoi. Pape Mansour Diagne day xaar.
Si.
Loolu moo neexul Pape Mansour Diagne.
Si.
Mais Pape Mansour Diagne faaw mu dem.
Si.
Pape Mansour Diagne ànd na sama papa ñu ngi dem cafétéria. Sama emprunté bi sama papa lay njëkk a laaj paas, doog a laaj Pape Mansour Diagne paas.
Si.
Mu daal di ñëw nekk góor gi ñëwal paas. Sama papa génnee 20 jox ko, emprunté nekk foo jëm? Mu ne ko cafétéria.
Si.
Pape Mansour Diagne comme xuloo na sama papa te Tijaan la, buggul wax cafétéria ndax lu mu xuloo sama papa.
Si.
Emprunté bi ñëw ne ko góor gi ñëwal paas, foo jëm? Mu ne ko duteteria.
Mon général, xanaa looloo indi gudde.
Ah, xaw ma si dara de, man histoire boobu laa nettali, histoire dute xaw ma fu mu jógee.
Xanaa mu ne passe boobu nga wax am na ci fu sama xel dem.
Waaw.
Si.
Damaa dugg ci oto bi.
Si.
Mais paa bi ci koñ bi la nekk. Xale yi naan ko da ngaa rafet, da ngaa naaj. Paa bi yow comme yow rek, paa bi dañ naan ko da ngaa rafet. Moo tax damaa jum naa ci exemple de.
Wuy ma, bul jëlaat si ma wuy ma, dan may tere gros mot fii, bul jëlaat si man exemple.
Jum naa ci exemple de.
Waaw, dégg nga?
Jum naa ci exemple de.
Waaw.
Ok.
Waaw, da ngaa jëm si exemple. Paa bi mënut a rafet ba mel ni man.
Ok, jum naa ci exemple. Moo général, paa bi dafa nekk ci koñ bi, ñu naan ko da ngaa rafet, da ngaa rafet, da ngaa paa bi yëg boppam. Paa bi buy dox day yor musuwaar bi di fomp. Paa bi taxaw arrêt yëmbal pour jël ko pour ñëw buntu Pikine.
Si. Si.
Oto bi taxaw, paa bi dugg fay cent fayagul de, dafa dugg rek toog. Toog nii jàpp ñaamburam di fomp, oto bi di daw. Oto bi ñëw ba Tali Diallo,
Ah.
Si.
apprenti bi dugg. Laaj paas, laaj paas ba mujjee laaj paa bi.
Waaw.
Père ñëwal paas, paa bi faale ko. Père doo ñëw paas. Paa bi jege ne ko fils kan laa leen duroon apprenti bi xanaa ko paasagul.
Waaw. Li mu wax ni et c'est vrai de.
Si.
Lu mu wax ni dëgg la, mun naa kaa seet daam ñoo xam noonu lan mel.
Si.
Xamuñu seen bopp. Histoire bu doy waar laa lay nettali si Oustaz Assane bii ngeen di gis.
Si.
Mooy Oustaz Assane bu nga xamante ni parfois da nga koy gis wal fajri Oustaz Assane tamit watu du waaw, borom ndel bi waaw.
Si. Si. Oui, si. Si. Damay watu, waaw. Bu courant coupé mooy leeral fii, n'est-ce pas? Moo seen waaw.
Mais waaw, voilà Oustaz Assane. Oustaz Assane.
Mon général, Oustaz Assane mooy
Jimbori, Jimbori.
Xaar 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 waxal waxal.
Oustaz Assane mooy kii def tafsir si suuf.
Merci beaucoup. Moom mooy jàngal bitey.
Ah, xam naa ko. Ah, xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko.
Waaw, moo ko doon jàngal booy dog ci tàndarma bi.
Wax nga fi faat.
Xam nga yéen sax.
Mooy wax allahumma laka sumtu.
Waaw.
Allahuma lakk sumtu boobu moom
Waaw.
Mon général.
noonu la.
Isa xam nga bi tey non man damaa gàccel.
Ah lan la?
Bi tey musuma xam ne jàngul Alxuraan.
Déet, jàng bi tey jàngul de. Da koy nëbb bu mu jëm kaw.
Non si loolu waaw xaar ma noppi kon.
Ok, da koy nëbb bu mu jëm kaw. Oustaz Assane moo tax man ndeysaan mu kilifa yi dan maa war a woo am nu mu def ak man ma tëj sama làmmiñ, sinon ñu ñëpp laay weer.
C'est
Waaw.
Sañse na sol costume, c'est la première fois jour boobu mu sol costume.
C'est
Oustaz Assane génn rek soxna si nekk ah nijaay tey moom yaa Macky Sall benn ngeen xàmmeewu ma la sax.
Mu may la ree bi xoolal mel bi.
Xoolal waaw,
Maa nga xam.
xoolal yaa Macky Sall benn ngeen. Oustaz Assane gëmewul loolu, gëmul li moom président duróo na.
Si si si
Léegi moom gëm na jabar ji de, gëm na jabar ji.
si
Waaye nee na moom day dem leerlu ba xam lu jabar ji wax dëgg la.
si si
Mu xëy suba teel defaat même costume bi, jël karité laal si ndel bi.
si
Xoolal dem ba buntu palais. Mais palais am na garde corps yoo xam tout rouge la ñuy sol, def nii duñ wax duñ def dara.
si si si
Oustaz ah après naa xool ci kay bi, dégg nga.
Waa léegi moo général loolu ban année la? Waaw.
Si
Oustaz Assane ñëw na ba si garde ñëwee ba nga xam ne ñooñu duñ wax mooy garde rouge yi nii.
garde rouge dañoo muuma
Oustaz Assane osé ñoo ne asalaamaaleykum.
Ndeysaan.
Waa ji tontu ko.
daa waane daa waane
Dafa yaru, dafa yaru.
Mu ne ko kan laa lay ndurool Oustaz Assane damaa nekk waay ni ko man kan laa lay ndurool.
yow.
Ndeysaan.
Waa ji xool Oustaz Assane si suuf ba si kaw ne ko ku repp nga may ndurool, ku repp
Ay waay.
Mon général si kaw Oustaz Assane tey dama xam nga mon général tey dama teel a ñëw si camp bi.
ku bëgg a dee. Ah
Oustaz Assane du julli 2 heures. Julli ñetti rakk toog jaawale. Ñu naan ko subhanallah. Ñu koy delloo Oustaz di ñëwaat.
waaw
Ñu koy delloo Oustaz di ñëwaat. Xool Oustaz moo sëlmar gis Cheikh Niass ni nii. Poisson d'avril.
Soo baaxul, soo baaxul.
ah soo baax na, soo baax na de, da nga naan sa soow boobu ngay wax baaxul.
Ok, soo baaxul.
Yow tey fii doo fi am jàmm.
Mon général, soo baaxul de.
Lan la?
Paa bi imam la.
Waaw.
Si
Paa bi dafa toog ba vendredi avant ñuy julli yooyu mu añ ba pare, jabar ji defaral ko soow mu naan, mais moom buggul, moom rek moo bëgg a jiite ci jumaa ji. Mais jabar ji da ko defaral soow mu naan ko ba pare, te ku ne xam na ni soow boo ko naanee ba pare day def effet,
Waaw.
si
da ngay nelaw moom mbaa nga jeexu.
si
Imam bi dem xutba na, li muy xutba yëpp moom dafa gëmmentu.
Dëgg la.
Xutba na, wax na bismillah, gaa yi taxaw na.
Waaw.
Imam bi nii taxaw. Wa zera ku ne xam na ne booy julli da ngay def nii.
si
Waaw.
Imam bi li muy def nii mu ngi naan nii di jayeexu.
Waaw.
si
Imam bi ñëw na ba sujjóot, mais sujjóot bi da cee yàgg.
Waaw. Waaw.
Oh, il est mort.
Def na une heure de temps ci sujjóot bi.
Waaw xaar.
Oh.
Naayam bi pour moom dafa juum, nee na ko subhanallah, mais moom ba tey xam na ni kii juumul. Mu jékki-jékki fëgg ko fii ne ko imam yaa ngi nelaw, imam jug na yaa ngi nelaw.
Kaay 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 bàyyi xam même tool xaaral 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 dafa daa am waxtaan mooy def ak moom.
Mon général mon général xam nga tooñ nga ma nag, tooñ nga ma mon général.
Waaw, information na nga def.
Sant Yàlla baax.
Bàyyi bàyyi nga am jàmm baax.
Waaw, maa ngi sant kay.
Ok, d'accord. Sunu camp bi ñun bëgg noo am ak problème ak waa Jamra.
Si si Jamra si
Waaw, déglu ma rek, bàyyi ma moom li may jël ma jël samay décision. Waa Jamra sekku noonu loo xamante ne ak ñoom dinañ wax loo xam ne neexu nu ñun. Kon ñu war nu leen wax loo xamante ne neexu leen. Fii nii ba keroog ñu fi jógee bul fi tuddaat imam.
Ok.
Déglu ma rek, bu fi tuddaat religion, bu fi tuddaat kenn.
si
Boo mënta wax sa papa, déglu ma rek, waxoo sa rakk papa, bul wax papa yi keneen. Sama papa noonu la mel.
Oh, mon général.
Waaw.
Xam nga démb dimanche la liggéeyuñu.
Waaw. À part la de dimanche may ma loolu. Information yow.
Mon général waa Jamraay woote, waa Jamraay woote, waa Jamra, waa Jamraay woote.
Démb waaw defal naa ko. Jël xaar, jël xaar, jël xaar, jël appel, jël appel bi, jël appel bi, jël appel bi.
Allo oui, waa Jamra. Jërëjëf si weeru koor bi, jërëjëf jërëjëf.
De re waaw.
Jërëjëf jërëjëf waa Jamra. Non, c'est-à-dire booy bi daa juum, daa juum, ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu. Ñu président bi ak vice président bi ak secrétaire bi.
Waaw. Waaw. Coupé, coupé.
Merci waa Jamra, jërëjëf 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 waay.
Ok. Ok. Waaw, léegi yow la bëggoon wax.
Sa yoon new
Oh mon général, démb dimanche la, ku ne xam na ni camp bi liggéeyuñu.
si
Ñoo moom suñu bopp, lu mu neex la ñuy def.
Waaw waaw.
Démb damaa ñëw ba Fass Mbao war a jël super pour dem yëmbal.
si
Ndekete emprunté bi moo fi fekk. Xëy na bi ñu xëddee ba ci 6 heures ci ngoon yebuñu benn client.
Waaw.
si
Mais man affaire bi jaaxal ma quoi, ma ne lii nan la mën a demee.
Waaw.
si
Emprunté bi ma dem bay dugg, oto bi feesul. Ma wàcc, mun ma jàmbaar dimbali ma rek nga yéeg. Parce que fajar ba léegi yabu ma benn client.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah kon de man bu ma si duggee doo départ, bàyyil ma dem.
Waaw.
si
Ma dem bi ma wàññeekoo, chauffeur bi ni ma emprunté bi gedd na dem na.
Waaw. Waaw.
Mais comme demee na noonu dama la ñaan ngir Yàlla taxawal ma ci marché pied bi nga encaissé ma, ma jéem a daw Sicap Mbao Fass Mbao, lu ma am ma ndogoo ko.
Waaw. Waaw.
Ma am kóllëre quoi, parce que nit ku ñëw ba wax la loolu rek da nga koy sant bu baax gërëm ko.
Waaw. Dëgg dëgg la.
Ndeysaan ndeysaan.
Ma ñëw taxawal ko ci marché pied bi.
Taxaw naa ci marché pays bi 30 minutes.
Waaw.
Fass Mbao Sicap Mbao, Fass Mbao Sicap Mbao. Gisuma ku ne ma foo jëm. Ma ne ko avancé ñu jéem a dem LG, bu ñu demee ba LG.
Waaw.
Xëy na dinañ for dara.
Si.
Mu dugal deuxième, ñu dem LG. Bi ñu demee ba LG yabuñu dara.
Ok.
Ma ne ko nañ jéem a dem Sicap Mbao, xëy na mu nooy. Bi ñuy départ bay dem Sicap Mbao, ci lañ gis benn maire.
Waaw.
Maire bi yore ay bagages am nii, maire bu màgget, ma yërëm ko.
Waaw.
Maire bi nii ay sama doom fu ngeen jëm? Ma fëgg ko këng këng këng, taxawal. Mu taxaw. Mu ne ma jëlal maire bi yow. Ma ne ko maam booy foo jëm? Mu ne ma man de fii laa jëm nii ci Fass Mbao. Ma ne ko Fass Mbao lañ jógee maam booy, Sicap Mbao lañ jëm.
Si.
Mu ne ma kon dama naax yóbbu ma Sicap Mbao, ñaata la? Ma ne ko ah maam booy yow de comme suñu maam nga ak bagage yi, jox ma 100 ma yóbbu la.
Si.
Mais bi ni déedéet mukk munu ma ko, fii ak Fass Mbao kay duma ci dépassé 30. Ma ne ko maam booy jógee nga Fass Mbao, Sicap Mbao nga jëm.
Si.
Aha.
Mu ne ma waaw koy Sicap Mbao laa duma ci passé 30. Ma ne ko maam booy du baax ni chauffeur. Mu ne ma ne ko ah maam booy de 30 la fay fii ak Sicap Mbao. Chauffeur bi ni ma yeb ko ñu ndogoo ko. Maam booy defe ni ay dëmm leen dañ koy lekk, mu jël bagage am daw.
Ah waaw parce que
C'est pas mon vrai, mon général.
Eh, c'est pop, pop, pop. C'est comment ça? C'est comment ça? Oh là là, quel dommage.
Yow boo amoon jom wala fulla ak fayda ba ñuy jóge fii doo wax. Ñu yónni la amoo looy def lu dul ñëw di nelaw di nettali ay gént, loolu ñàkk fayda da koo weesu.
yow yaa war a respecté ñëpp.
Yow yaa war respecter kilifa gi yow.
Waaw, yaa war a noppi, yow waroo wax dara instant, yow waroo waxaat yow. Waaw. Mbodj, mën naa laa ñaan. Waaw, yow amul kenn ko naan wax nga dëgg wala waxoo dëgg, yow toogal rek, dégg nga.
Ah oui, ndax nga sañ ko wax,
Waaw, yaa ngi yàq der sañsekat yi, kenn xamul lu ko sol.
nga sañ ko wax.
Waaw, fu ne sa képp ki sañsekat meer la fo toogal bul ma présenté li ko la ah d'accord, loolu laa
Mon général, déggoo li ma la wax. Kii moo ma soppi nii. Mais man melu ma woon nii bi nga may yónni. Tëni laa soloon. Mon général, bëgg naa loolu nga lijjanti.
dinaa si jóg, dinaa si jóg. Fookaay démb dimanche bi ki ma fàttali liggéeyunu, mais yéen woon naa la si camp marin bi, demoon nga.
Oui, mon général. C'est. Non, mon général dem woon de.
Lu tax?
Ay, man dama génnoon doon nelaw, mon général.
Ah, dama laa yónni ngay nelaw.
Non, demeewul noonu.
Ah ok, d'accord, amul benn problème.
Dama sonnoon.
Xam nga fii nii lu fi nit mel rek du ma yéem.
C'est.
Sam papa mel na nu ko raw toog si.
C'est ah loolu ak am ak a wóor.
Waaw.
Mais attention mon général, man li ma la wax nii si dimanche démb bi nekkul sama compte rendu de.
Ah waaw. Ah waaw, xam naa, xam naa, xam naa.
Aha, xam nga man duma comprendre yi ñuy yónni ñuy nelaw.
Man xam képp ku nekk lu ma la yónni xam naa ko, dinaa si ñëw.
Waaw kay, dama la nettali rek li ma dund ci dimanche bi démb, mais sama compte rendu ñëwagul de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aha, ok.
Ah, dama leen wax ni seen jukko yi ngeen may won man bettu ma, parce que lu ngeen ma woon rek sama papa woon na ma lu ko raw.
C'est c'est
Waaw. Sama papa moom du laaj, moom lu mu déggee rek noonu lay réagir. Sama papa, waaw, sama papa boo ko xee benn wax pour boo na leer nañ, moom lu mu déggee rek noonu lay réagir.
c'est
Waaw.
c'est
Sama papa Colobane la doon dem, Colobane.
c'est Kolwez dafa tàmm di dem foofu nag moom.
Waaw. Sama papa fu muy dem man lay yoon kaay gunge ma.
C'est
Moom kër gi taamul kenn, man lay ñëw ne pour ma gunge ko.
c'est
Sama papa ñuy dem Colobane taxaw buntu Pikine, mais emprunté yi dañoo am seen façon de parler.
c'est
Mairie Colobane, mairie Colobane, mairie Colobane, mairie Colobane, mairie Colobane. Sama papa yéegut taxaw, neexut a ñeme sama papa.
c'est
Waaw, il est trop vilain sama papa.
c'est oui oui oui, comme la poubelle de Diourbel, comme la poubelle de Diourbel si.
Waaw. Kan xaar, kan ngay tëggalee,
Comme Tyson yooyu.
Yow nga lamp Jurbel.
kan ngay tëggalee Diourbel, kan ngay tëggalee Diourbel?
Ah ah, poubelle de Diourbel mooy am ay buy mooy am ay desetu Coca Cola, ay desetu hamburger, affaire yooyu noonu.
Bu la fontoo, dégg nga, yow mënoo noppi. Sam papa bul wax moom lu muy nduroon, man bàyyi ma wax ko lu ma neex. Yow boo duggee si sa papa nga wax ko lu la neex, dégg nga.
Ah oui,
Waaw. Sam papa taxaw nañ fa 14 heures ba 15 heures moins, oto yaa ngi yeb Colobane, mais façon de parler bi, mairie Colobane, mairie Colobane, mairie Colobane, mairie Colobane.
C'est
Sama papa yéegut. Man sama problème mooy sama papa lan moo tax yéegut? Mais pour ma poser ko question daf may def problème, parce que sama papa kenn du ko laaj.
moo ma jaaxal. Ndeysaan, daa naqari deret day am
Waaw. Waaw. Sama papa benn oto moo ñëw taxaw naan mairie Colobane, mairie Colobane, mairie Colobane. Sama papa ñëw téye empreinte bi, pousse empreinte bi, daane ko xanaa maire rek ñu am soxla Colobane, ñun paa yi duñ dem.
ma ngay.
Paa yi Colobane, paa yi Colobane, paa yi Colobane. Moom bu mu déggee rek.
Mon général, nga histoire bi nga amee ni sa papa.
Waaw. Waaw.
Man moom laa amee histoire ak sam papa.
Ah.
Sam papa dafa takk ñaareel. Léegi bi mu takkee ñaareel, sama yaay dégg na nit ñi ñu ngi wax sam papa takk na ñaareel.
Waaw. Waaw.
Mais sam papa ñemewul wax ci biir kër gi moom takk na ñaareel.
Waaw, léegi kaay nii ñu waxtaanee ko.
Yaa ngi may dégg?
Kon da nga koy bàyyi mu wax nii, day wax.
Waaw.
Loolu li may wax dafa am solo.
Waaw, day wax waxam.
Léegi moom nekk na ci kër gi 10 ans yoo xam ne mi ngi dund ak ñaareel bi, man rek maa ko xam.
c'est
Mais ñemewul wax sama yaay takk na ñaareel.
Dëgg la.
c'est
Léegi comme que moom sama papa dafa yeew, dafa am xel, bëgg nax sama yaay, ni ko tey damaa bëgg maa ngi yow ñu lidoo.
c'est c'est
Sama yaay ni ko garaaw nañ lidoo. Léegi bi ñu lidoo, sama yaay ni ko siksi One bi six lay doon. Sama papa ni ko soo bëggee maa ngi yow ñu lido.
C
Léegi nañ dindi one bi ak six bi def deux bi mooy doon six.
C C C
Sama yaay ni ko lan nga si taamoo deux bi?
Léegi arrière la histoire bi.
Waaw. Sama papa dafa
Sa papa teg na lido bi.
Waaw, mais attention.
teg lido bi.
Waaw.
Léegi dafa teg lido bi.
Yow bul wax, bàyyi ki mu wax. Waaw.
Léegi bi mu tegee lido bi, comme bëgg na sama yaay takk na ñaareel.
Waaw.
Léegi xamul lu mu ko koy waxee te dund naa ak moom ñaareel bi 10 ans.
Ah, sa papa takk na 10 ans ñaareel.
Waaw.
Te sa yaay yëg ko.
Ñaareel. Yëgu ko ndax ñemee ko wax, man rek maa ko yëg.
D'accord.
Ay waay.
Xaar yow bul teel.
Bindal loolu.
C
Yow kon ne yow sa yoon nekk si lu may bind.
Allahu akbar.
Maa ngi jéggul.
C
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi mu ni sama yaay kaa ñu lido. Léegi sama yaay ñëw indi lido bi. Xam nga ku ne xam ne su dee benn dee six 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 la.
Waaw.
C C
Wan bi tamit six lañ koy def. Léegi pour mu wax sama yaay takk na ñaareel,
Waaw.
C C
dañ ni ko non, isa duñ def deux bi ñu def ko six.
Waaw.
Sama yaay ni ko loo si taamoo deux bi?
Waaw.
Mun ko non, damaa gis suñ famille dafa mel temps yëpp ñu ngi may woo Fuuta
Waaw. Waaw. Waaw.
C
naan ma ñaar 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 ñaar. Sama yaay lan nga si jublu?
Waaw.
C.
Mun ko fan yi damaa génte damay waaj a takk ñaareel.
Ah.
Te moom takk na jabar 10 ans. Ma dem ba naan ko papa, mun ma demal toog.
Ah.
Sa papa def lii.
Xaar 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 xaar.
Mon général, sàcc bi dugg na ci terrain bi, dem première place, dem deuxième place, troisième place, quatrième place, sixième place.
Ba léegi moom ñemewul wax ni
Mon général dagg na ticket toog, may naa la ko.
Waaw. Eva nu mu tudd foogaay.
Waaw.
Man mënumaa énervé ba pare ngay gën a yokk sama énervé, dégg nga?
Waaw, baax.
Mon général.
Parce que ah xaaral xaaral, déglu ma rek, déglu ma. Kii mënu fee ñëw ma déglu ko, jël sama temps yëpp perte ko ci moom, après lu ma nettali man comprendre ma la quoi.
Ah, sagam yow yaa comprendre sakontuma ak ñun.
De non, respecté bon, respecté wul, respecté ñeneen ñoo xam ñu ngi lay bàyyi xel. De sa léegi sa histoire papa yooyu bul ma ko nettalati, dégg nga?
non, c'est que sama papa moo ñe maa ngi jégalu. C'est que damaa xam ne dama bëgg pour la ko jàllale fii Walfadjri ñëpp moo lay seetaan.
Waaw.
Pour yow nga jàllale ne wax sama yaay sama papa takk na ñaareel.
Ok, dañ laa wax ni man nettalikat la.
Non, doo nettali kat
Ok, d'accord, kon bul ma jox naam pour ma jaar.
Loo xam ci yeb la.
Ba xam ne fiir fiir yàgg na si réew mi.
respect moo
Fiir kenn mënu ko fay jële.
Ndeysaan.
Doomu Brésil bi tëb na.
Ah, doomu Vandam génnee ko.
Oh, mon général.
Dóor na ko maa jóg mu génn.
Si si, mon général.
Waaw, doomu Brésil bi génn. Doomu Vandam génne na ko.
Ah oui.
Yaay ko doo may jàmm yow.
Si si.
Merci. Merci mon général.
Waaye.
Ah oui. Eh mon général.
Sa jàmm yàgg waay général.
Gis nga sama maam. Maamam anecdote bu may nettali la. Parce que sama papa moom ma ko nettali, ma war ko nettali. Sama maam dafa jóge dëkk ba. Temps boobu bu ñu or mooy dent blanc yooyu di nekk fii ci el bi.
Yow kii, yow sa maam nga dugg.
Sama maam.
Ok, d'accord.
Non, man histoire réelle laa lay wax.
Waaw.
Mais ku ne xam na ni ba ñu or yooyu di nekk fii ci el bi nga xam ne des fois bu ko jigéen ñi amee da ngay dégg ñu booy ree ñu naan la ah sa dent blanc bi.
Waaw. Waaw.
Foofu la ko sama maam dugal. Sama maam ñëw na war a ànd ak sama maam bu jigéen ñu war a dem Colobane. Ku ne xam na ni Colobane moom kuy wër moor waate ba yegg ci foofu rek wàññeekul.
Li moo la waate?
Si.
Mooy sàcc.
Waaw, da ngay préciser parce que man damay bind.
Waaw kay, mooy sàcc, bindal.
Waaw, ok.
Bu may ñibbi damay jaar Colobane.
Au passage ñu ngi nuyu sàcc yi bu baax a baax a baax, ah, di nuyu waa Colobane, waa Grand Dakar, waa Rue 6, waa Demba Diop, waa ñaari tëli, ah.
Ah, foo bul préciser.
Wax nga dëgg de.
Yow yëmbal nga dëkk. Ba pare di tuumal waa ba Colobane.
Si
Ah, de bu noppi.
si, damaa xam ni si
Ani ma njool waa mbedd faa ko rey ngay tudd waa Colobane. Waaye yow ne noppi. Waaye yow.
Mon général, yaa ngi dégg bi sama maam ñëwee ñoom ñaar ñu war a dem Colobane. Sama maam nee na da koy conseil, nee na da koy conseil, ñu ngi toog ndékki ba pare.
Waaw.
Mu ne ko Colobane lañu jëm. Ku foofu la wulee ñaay. Boo def dofloo di nga jël li nga yor yëpp dinañ ko jël nga perte.
Si
Sama maam bi muy dem daa baraaye xaalisam, baraaye lépp ba nga xam ne pour nga jot ko il faut nga tekki caayu ñor bi.
si si
Ñoom ñaar ñi ngi ànd dem. Sama maam moo koy conseillé, borom dent blanc bi
Waaw.
si
mooy conseil.
Waaw.
Ñu egg Colobane, mu ne ko damaa xiif, dama bëgg ñu ndékki.
si.
Fi ñu toog di ndékki, ñu tegaleen palaat. Sama ñaari maam yëpp, bu góor ak bu jigéen, ndékki nañ ba pare.
Waaw.
Sama maam bi doon conseil te yor dent blanc bi ndékki na ba pare di secretu.
Waaw. Waaw.
Bi mu ne nii gisatul dent blanc bi.
Waaw.
Mu taxaw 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 taxaw. Sama maam bu jigéen ni ko lan moo xew, yaa ngi toog jàpp sa ñaamur, mu si gis ñu wekki dent blanc bi ca koñ ba. Waa Colobane a def loolu.
Non, waaw.
Démb ku ne xam na ni camp bi amul woon liggéey bi.
Mon général, papay as ñaa daa am connexion bu bëri.
Xaar xaar xaar, ah, ma sekk ñaar.
Ma sekk ñaa, papay koddu ñaa, paa bi yoro partagé na ko connexion.
Waaw. Waaw. Ah, na nga ko partagé ko de.
Paa bi dañ kaa partagé connexion, amul lu mu war a mun a seetaan. Paa bi xam nga lan la téléchargé?
Ah.
Canal Sénégal moom la téléchargé si téléphone bi.
Léegi.
Si
Waaw, léegi yow Madame Niass daa am fu mu jaar ak yow loo xam yëguñu ko. Parce que tey da ngaa firi quoi, parce que tey tuddoo ko benn yoon.
C'est lu am solo. Non, madame Niass dama kaa mere, mon général.
Ah.
Dama ko mere, dama ko baax.
Lu mu def?
Dama kaa bàyyi total.
Lan la def?
Madame Niass.
Waaw.
Xam ne ñun.
Waaw.
Cas bi.
Waaw.
Dimanche duñ fi nekk.
Waaw.
Muy indi ay pain au lait. Pam Modou.
Ah, pain ñëw na. Waaw.
Mbaalo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg Mbaalo.
Waaw.
Ah.
Pape Gora.
Pape Gora.
Waaw.
Ngañ.
Am di si la lekk.
Am di si la lekk.
Waaw. Yow nan ma turi.
Ñoom ñëpp.
Ah, ak Pierre si la lekk.
Pierre tamit si la lekk.
Ba pare naan ak boisson ba ngand. Waaw.
Ak oustaz boobu di takk veeri mio bi.
Waaw.
Njool mi.
Ah, Pape Gora ak tudd nga ko.
Waaw, tudd naa ko.
Ah, nu mu tudd sax? Samba.
Samba.
Waaw.
Si la lekk.
Waaw.
Madame Niass au passage ñoo xawoon na lekk.
Kii tamit lekk na si moom ñu may signalé turam léegi ne nu mu tudd waay Pa Sarr la tamit defar décor yi. Ousin. Ousin lekk na si. Waaw, Ousin lekk na si.
Moo ne la Ousseyn day ataaya.
Waaw.
Mais day ñulug baraade ba mu fees dell.
Waaw.
Mais ñaar nit la ci xelil.
Mi kan ak kan?
Ku ko neex.
Ah, moom day ciblé. Du Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah.
Lekk gi muy wax ni ci laay ñëw. Démb dimanche bi ko xam ne liggéeyu.
Wuy ma, Waxa sa
Faalewu ma la, lijjantiwu ma la.
Yaa ko tooñ.
Mon général.
Barke Seydi, waxa sa wax nga génnee ma si, dégg nga? Waxa sa wax nga génnee ma si.
Dóoral.
Ma dóor.
Bul door de.
Waxal 1 2 3.
Bul door, bul door, bul door, bul door, xam naa lu mu bëgg.
1 2 3.
Dégg nga, ku rep da nga koy baal.
Dootoo ko defati ci réew mi.
Waaw, waxal.
Mon général.
Ah.
Démb dimanche bi ku ne xam na ni camp bi kenn liggéeyu.
Waaw.
Yaa ngi woon sa kër tëdd. Ñun ñu maa ngi jégalu, ñun ñu ngi suñu kër tëdd kon.
Kenn du ko wax.
Waaw.
Génnee naa la ci.
Waaw.
Mon général. Damaa dugg ci mayga bi di jënd ay 23 heures di jënd lu may xëddee.
Si.
Ma dugg fekk fa benn xale bu jigéen mu toog. Mbenn Saar la tudd. Mbenn Saar ma toog daan ne borom mayga bi jaay ma omelette.
Si.
Borom mayga bi ne ma heure bi nga ñëw baaxul parce que omelette jeex na.
Waaw.
Mbenn Saar tijji saagam daan ne ma dese naa fi benn nen.
Waaw.
Jox ma.
Waaw.
Ma jox borom mayga bi ne ko tojal ma. Ma ne ko defal ma ci pombiteer. Borom mayga bi ne ma pombiteer tamit jeex na.
Waaw.
Mbenn Saar ne ma am naa fi tuuti pombiteer. Mu jël may ma, ma jox kii. Ma ne ko defaaleel ma ci mayonnaise. Mu ne ma borom mayga bi ne ma mayonnaise bi jeex na. Ma ne ko da ngaa jeexal mayonnaise? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Mbenn Saar ne ma am naa fi tuuti mayonnaise. Ma génnee sama xaalis ne ko ma
Kii du dem toog ngir Yàlla yéen bi nag moo C'est-à-dire
C'est que muy wax nii, xoolal. Contrat li muy jox moo amul bopp, amul genn.
Li muy wax dama
Non, c'est que non, c'est que Non, c'est kaay yow, kaay yow.
parce que suur naa.
Yow.
Xaar, xaar.
Suur naa ne instant yi.
Instant yi déglu ma, déglu ma.
Xoolal sama biir bi. Mon général.
Xam nga Xam nga ñun noonu la mel.
Dama nga toog
Xaaral, xaaral, ñun ay militaire lan.
Riba képp ci
Ah ankay, ñun ay militaire lan, xamuñu woon. Ñun bu la joxante heure, ku nekk na la fi heure bi fekk. Yow nga toog ba heure bu la neex daal di ñëw. Moo tax tey camp bi dafa am jàmm. Ñun loolu lañ gëm, suñu slogan loolu la. On nous tue mais on ne nous déshonore pas.
Yaa ma yónni woon de pourtant.
Waaw, léegi Léegi omelette bi toj na ko.
Yaa ma yónni woon de. Waaye man bi ma demee ci mayga bi dama kaa laaj ba xam am nga omelette, mu ne ma aw ma omelette.
Waaw.
Yaa ngi
Mon général.
Waaw.
Mon général.
Waaw.
Lu ngay xamee mu la woon lii, mon général.
Ok, d'accord.
Kii appuyé loo ko, mon général, dimbale ma si loolu.
D'accord.
Appuyé.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Damay bañ doon dictateur. Day mel ni yaa may wax may def.
Merci.
Daa da may bàyyi ak sama xel.
Merci.
Waxuma ak yow.
Waaw.
Waaw, mais moom waxul ak yow.
Waxuma ak yow ci boori man damaa waxut ak yow nga ma waay dimbale ma nga jógu ma
Man li ci jóge
Dafa
ma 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 lay lekk de yow ci boori ci boori.
Bàyyi jàmbur nga ànd ngay Ñëw toogal ba mu laalaat la.
Da ngay waxal yow. Da nga dof xanaa.
Bële.
Toogal.
Mbëkk nañ ko.
Baax na, léegi.
Da ngay dof dof.
Xaaral, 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 defal naan, xaaral, xaaral, dégg nga, continuer, tojal sa nen, tojal sa nen yow.
Toj naa, jox naa ko borom mayga bi.
Toj na toj Waaw.
Mayga bi toj na nen bi. Ma ne ko defal ma ci pombiteer. Mayga bi ne ma aw ma pombiteer. Mbenn Saar tijji saagam.
Waaw.
Ne ma am naa fi tuuti pombiteer. Ma génnee sama xaalis jox Mbenn Saar ne ko jaay ma.
Saaf na pomme de terre bi, kaay, pomme de terre bi saaf nañ ko.
Ma génnee sama xaalis man.
Waaw.
Jox Mbenn Saar ne ko jaay ma. Ginnaaw lu ma laajtee.
Waaw.
May borom mayga bi.
Waaw.
Mbenn Saar génnee ko may ma.
Waaw.
Ma jël sama xaalis jox Mbenn Saar ne ko jaay ma.
Ok, pour moom mu jaay la quoi.
Ah waaw, lu ma laaj borom mayga bi kii génnee ko may ma, du ma ko jox sama xaalis ne ko jaay ma.
Ok, d'accord, dama toog, dama toog, waaw, dama toog, dama toog, dama toog.
Général tamit. Général.
Mon général, congé amul congé par exemple duñ joxe congé, mon général, congé da nga kaa yaa nga war a di bind de.
Yow de bu ñu ko joxee yow lañ koy njëkk a jox.
Kii Kii fu ma jëm moo xam naa ko ba suba rek.
San dal bu leer bi.
Incha Allah.
Ok, nee nan émission bi chaque jour xam ngeen ne 16 bi am na ku ci war a toog, moom mi di waaj a ñëw. Tàmm ngeen ko samay wax. Fii nii duñ fi teg koo xamante kenn xamu ko.
Si.
Fii kun ko teg rek mooy koo xamante ne miin nañ ko ci réew mi.
Si.
Yàgg naa def ñu koy gis.
Si.
Kii nii di waaj a ñëw.
Si.
Moom mi comédien la.
Si.
Mi ngi def ay séries yoo xamante ne gars yi ñu ngi koy bàyyi xel.
Si.
En même temps mi ngi def théâtre bu nga xamante ni Mooy sur scène.
C'est
Kii ni di waaj a ñëw. Zéna ay produits yu bare bare bare.
C'est
Dañ koy accueillir mu ñëw. Ngoone Mbaay. Ngoone Mbaay. Ok. Nee na waa
Général mooy fàttali nga ne ma yow sa kanam, sa kanam a kanam a kanam rek ki jëfe ki jëfe ki rek ki jëfe ki rek.
Bul changé, bu changé waxu jàmbur. Papa Gadiaga yow sa kanam, sa kanam a kanam kanam. Waaw. Moo leen bàyyi waxu jàmbur yi ngeen di Jumbori. Jumbori, yow am na ñàkkul ni am na compte rendu bu nga xamante ni waroon nga ma kaa jox. Ñu profité nga jox ma sa compte rendu avant sunu invité bi di yegg si. Daa mel ni moom laay seen de. Sama invité bi daa mel ni moom laay seen mi ñëw de. Sama invité bi daa mel ni moom laay seen. Aca nan jug rek taxaw, bul tàcc ku la tàcculoo.
Man jóguma de.
Général kii.
Waaw, sama invité moo ñëw, jug la taxaw. Waaw, bu njëkk sa sañse bi wax effectif naa la tey bu mu fi ñëwati.
Ku dee juum.
Waaw, ah.
Sañse bii.
Yow kenn wu laaju la. Yow instant ni tey lu nu waa Jamra wax rek yaa na ko teg yow. Waaw, man loolu dama si insisté bu baax a baax a baax, wunu la waa Jamra wax. Nga bi laaj nga ko nen mu génnee ko saak bi jox la. Saak bi nga laaj ko soble mu génnee soble jox la. Nga jënd pomme de terre mu jox la. Nga bàyyi bolo may ko daa nekk yow jaay ma. Waaw, war na man problème mooy est-ce que boo bëggoon mburu dina génne mburu mi. Toppaatal femme bi fekkaat ko si may ga ba xool yow ba xam lu nga koy laaj yëpp moom dina la ko jox.
Mais moom général, bul fàtte sama histoire li mu la wax si Ablaye Pouye di Obama bi.
Obama.
Toppal ma information.
Information Obama, man maay dem ba toog ak moom Obama, ma laaj ko ba xam lu ngay wax si moom dëgg la wala dëgg.
Jeex.
Waaw.
Général, kii xamul dara ci Obama. Man maa la mën a wax dara ci Obama. Mais
Loo xam si Obama? Jëru Tesla, loo xam si Obama?
Gis nga Obama.
Ah.
Moo Mané Pouy ak Thierno Sy.
Waaw.
Ñoo bokkoon école.
Waaw.
Saint Mbao.
Waaw.
Lu ma la jox xam naa, gis nga Obama. Xam nga kan moo ko tuddee monsieur le maire Obama te doonagu ko woon?
Déedéet.
Thierno Sy ak Mané Pouy.
Ah.
Kii li muy wax xamu ci dara.
Léegi nag yéen ñaar ñii dinaa ànd ak yéen ba si kanam Obama.
Jeex na.
Laajte loolu ba xam dëgg la wala dëgg.
Jeex na.
Suñu invité bi mooy ñëw.
Mbàkke.
Nee naa leen kenn dootu ko présenté si réew bi, def na ay sketch yu am doole.
Ndeysaan.
Boo xam ne bu toogee fii di nga ne ah kon moom mii la. Day tàccu, bu leen ko tàccu, dañ ko accueillir nànk rek muy ñëw, muy Ngona Mbaye. Ngona Mbaye kenn dootu ko présenté si biir réew.
Ndeysaan.
Artiste comédien la. Mën lu muy def, làmbatu ko. Daa mën di ko def. Waaw, nee na ku ko mën ak ku koy jéem Duñ benn.
du benn.
Te ku deful xam ne yemb rek dem. Nee nan acca Ngona Mbaye ngoog laay leela laa xam nga ni riche judduwaale dir yaa ngi ku def day metti. Xam nga bu ñu wax jigéen ñi gaaw ree ndax jaa dee bexe te yaa tax ñuy wax laay lay yow lii sa dang balaa papa bi yow.
Ay waay Ngoone si
Sa dang balaa papa baa ngi si Ngoone.
Nuroo nañ de, bu doon moom nuroo nañ.
Demal nga toog, consommé loolu, consommé loolu, demal nga toog.
Ah, ma consommé ko.
Consommé ko.
Ok, d'accord.
Acca prenez place.
Ça va bien.
Ndeysaan, reetaanu maa ngi njëkk yaa ngi nii waay.
La ma toogal tey ay goro moo nga indi. D'accord, Ngoné Mbaye baa yaa ngi am jàmm.
Sama reetaan nga ne maam yu njëkk yi la.
Ok.
Yàlla bu mu rees.
Sama noppi de.
Mon général.
Waaw.
Mun naa toog.
Toogal, waaw. Toogal.
Wax nga toog, consommé loolu.
Ok. Ngoné Mbaye, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ba sonnoo si yoon bi?
Déedéet, déedéet.
Camp bi ba nga fi ñëw ba laajte woo laajte ba metti?
Non, non, non.
Waaw, comme daa waxtu bu la joxoon da ngaa xaw a tardé tuuti.
Waaw, embouteillage moo ma téye.
Waaw, Suñu première question moo lay dal rek nga tontu ko balaa ñoo jaar si leneen.
Ah.
Amul fi, amul xaar.
Dama bàyyi ma nooyi sax tuuti.
Non, acca jëlal air sa bakkan.
Dugal air, génne air.
Waaw.
Ah, ok, d'accord.
Nooyi nga. Première question mën naa ñëw.
Waaw.
Information pare nga.
Nice.
Laaj ko sa première question.
Ngoné Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Vraiment di am mbégte ak contentement ci dalal bi nga xamante ni si dalal nañ la ko ci suñu camp bi, ndax camp bi nag laa la cat tubaarkàlla macha Allah. Du n'importe qui wa fay ñëw. Kuñ fi invité rek dafa fekk nga am loo def Sénégal ba nu invité la fi. Pour nga bàyyi ko xel rek. Waaw kay, ku fi liggéey ci Sénégal rek dinañ la fi teg, ku fi liggéeyul nag moom du la fi teg.
Question yi xaaral, question yi ngeen di laaj yëpp mi ngi fii. Ku si laaj loo xamante ne laaj loo wunu la ko.
Waaw.
Dinaa la arrêté ne li kenn sant la ko. Waaw, fii camp militaire lépp da nga koy teg si ordre rek.
Ok.
Sa question mën nga xaa laaj ma tontu la.
Ok, Ngoné Mbaye.
Naam.
Li nga xamante ni si moom laa lay bëgg a laaj.
Dama leen a xaw a ragal tuuti.
Lu tax?
Danoo ñaaw wala?
Xaar, non, yow bu loolu doo ko lijjanti, mën naa ko lijjanti, sama camp la ñëw, lan mooy problème?
Général nekk fi ngay lijjanti loo xam ne waroo ko lijjanti.
Damay laajte, lijjanti wu ma de.
Mais c'est normal, xam nga boo ñëwee ci camp, gis fi yenn xeetu kanam yu ñaaw.
Waaw.
Yenn xeetu bopp yu rëy.
Ay ndel yoo xam, ay moussage yoo xam ne kenn du ko defar.
Boy, boy, wuy ma boy, wuy ma, wuy ma boy.
Waxuma ak yow, waxuma ak yow,
Boy.
Toog.
Xaar fookaay.
Du ma moromam.
waxuma ak yow.
Fookaay kees temps bi xaar dafa naan.
Waaw, mais waxuma ak yow. Ngoné Mbaye, yaa yaay ragal, yaa yaay ragal.
Kii ne dem toog consommé ko.
Waaw yow, waaw yow ku
Non.
Demal ko, demal nga toog consommé
jàkkaarloo ak yow ragal.
Non, dafa am koo xamante ni comme jaan ji feeñal ci biir
loolu.
Waaw yow,
Ah.
Waaw.
ok,
Ok, daam ko fi nduroo jàngi feeñal.
merci, merci.
Ay ca question.
Demal nga toog consommé loolu.
Ok, d'accord.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Allez, continue, laaj sa question.
Ok Ngoné Mbaye, li ma lay njëkk a laaj mooy lan moo la dugal ci métier théâtre?
D'accord. Ma ñëw, bul tontu de. Nee naa la fii nii ku ma fi jox question boo xam tontu woo ko, dinaa la corriger devant tout le monde. Ngoné Mbaye, question mooy lan?
Waaw. Waaw.
Lan moo tax nga choisir métier théâtre?
Merci beaucoup, mon général.
Yow fii nii ku di ko wax naa leen ko fii ku fi wax lu la laajul lépp nga fi.
Si, c'est ça, c'est ça, mon général.
Waaw.
Ngoné Mbaye,
Bul laaj tontu, wax naa ko tontu.
Bul waxati.
Lan moo tax nga choisir métier théâtre?
Merci, mon général.
Kon maanaam bu ma déggee Ngoné Mbaye tontootul foofu kaay, mais yow lay tontu.
Kon léegi ñaari question.
Très bien.
Merci beaucoup.
nga bàyyi ci xel rek.
Ngoné Mbaye.
Waaw.
Ok.
Nom, prénom, adresse, numéro de téléphone, Ngoné Mbaye.
Da ngay ree.
Amour moo ma dugal ci théâtre.
Amour, passion am na importance.
Amour.
Lépp lu ñu def bëgg see réussir na si jiital passion d'abord.
Ah, c'est ça.
C'est lu am solo.
Amour, ah. Ok, merci beaucoup.
C'est merci.
Lan moo tax xale jigéen ñi fiir?
C'est
Première dame nga wala deuxième dame wala troisième dame wala quatrième dame, ban dame nga si?
Man.
Waaw.
Ngoné maa nga ma invité, non?
Na man dama laa invité en tant que ñaar.
Waaw.
Maa la invité en tant que Ngoné Mbaye, mais question bi fu mu toll nii en tant que yow la personnel.
Question personnelle la quoi.
Première dame la nga, deuxième dame, troisième dame, quatre dame, ban dame nga si?
Première.
Ah, très bien. Mais daa ma jëm, lan moo tax ñoom ñu fiir, ñoom première dame yi?
Nax naa leen poisson d'avril la.
Waaw.
Ñaw. Man deuxième dame laa de.
Dame. Ok, d'accord.
Ñaw. Très bien.
Waaw, merci beaucoup. Loolu jub na.
Nax naa leen.
Xam nga damaa xam ne aaw yi dañoo fiir. Waaw, lu may wax nii lu doy waar la.
c'est mon général.
Mon général, s'il te plaît, sama yaay aawal.
Waaw, doom bàyyi ma wax kii nii lu ma ko bëgg wax. Waaw, man sama yaay aaw la.
Waaw, boo mënee changer rek.
Premier aaw yi laa wax. Sama yaay aaw la comme sa yaay aaw yi laa wax. Te lii may def moom moo ko def. Waaw, te jamono ji gën naa doon xale.
C'est
Ah oui de.
Waaw.
c'est
Sama papa tëdd na naan ataay di nelaw. Sama yaay ci wetam di ko upp.
c'est c'est
Sama yaay, sama papa buy nelaw day wax. Day waxtu, waaw, moom day wax bu baax. Am na ñoo xam ne noonu lay nelaw, buy nelaw day waxtu.
Ah, sa papa yow.
c'est
Waaw.
Ay waay.
Sama papa commencé naa waxtu si ay nelaw.
c'est
Naan Moussa Diagne kontaan naa si yow parce que kii nga ma taxal may muy sama ñaareel, sant naa la, gërëm naa la si waxtu bi.
c'est c'est c'est
Sama yaay bàyyi na upp bi.
c'est
Commencé naa recevoir wax ji.
c'est
Mu naan ko Moussa Diagne xanaa xamoon góoru benn jabar daa feebar si gént gi.
c'est
Góoru ñaari jabar mi ngi faju si gént gi.
c'est
Góoru ñetti jabar mi ngi tane si gént gi. Góoru ñeenti jabar mooy wér nga peleng.
c'est
Sa mbàpp looloo ko yee. Sa mbàpp daa yeewoon sama yaay ne tëddaatal de. Sama yaay naan ko mu ko tëddaatal gént parce que sama wujj ba nga takk si gént gi.
Mais nag mon général, sa papa rek a am fulla nag.
Balaa ngaa ñëw sama papa da ngay profité jox Mbodj mu laaj question bu mu bëgg a laaj Ngoné Mbaye mu ton si.
Waaw, Ngoné Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci camp bi.
Maa ngi lay fay. Merci.
Waaw, sama question, comme que temps bi dafa xat ndax da ngaa yéex ñëw.
Kan moo la wax temps bi daa kan moo la wax loo temps bi daa kan wax loolu la wax loo.
Kan moo la wax dafa xat? Kan moo la ko wax loolu?
Maa ngi jégalu moo général.
Ok, question.
Toogal nga laajte.
Man nit koo xam ne ba nga ñëwee ba léegi ay bêtises rek ngay def, ay bêtises rek, bêtises rek.
Li ma lay laaj,
Ok, waxal waxal waxal.
Da ngay am fulla ci li ngay def.
waxuma ak yow, Ngoné Mbaye laay waxal.
Waaw.
Dama lay laaj, soo nekkee sur scène di jouer ak nga nekk plateau, ban nga ci gën a nekk à l'aise?
Ba tey loolu du question bi. Fii ku fi wax loo xamante ni du noonu dinaa la wax.
Merci beaucoup, mon général.
Waaw, yow tey ngay door a mat général yow.
Ngoné Mbaye, question bi mooy merci, bàyyi ma, man dinaa jël sama responsabilité.
Bien sûr, tey ngay door a mat général.
Ngoné Mbaye, man mënu maa téye ay dossier. Monsieur le président mi ngi fi, ay dossiers yu bari mi nekk sama bopp.
Oui,
Yéen benn question lañ leen jox, mënoo leen kaa téye seen bopp pour lan?
ah oui, ah oui.
C'est
Ah Ngoné Mbaye, ñu ne question mooy yow boo nekkee sur scène di def théâtre ak ngay def téléfilm, ban ngay gën a nekk à l'aise?
mon général. Merci beaucoup, mon général.
Mon général, kon bu ma déggee wax ji, moom tontuwul kii, mais yow lay tontu.
Bàyyi kii moo tontu ba pare. Très bien.
Waaw kay, nay leer rek.
Acca.
Sur scène laay gën a nekkee en l'aise.
Ok, sur scène ngay nekk gën a nekk à l'aise. Lan moo tax ngay gën a nekk à l'aise?
Parce que sur scène laay xam ne instant bi dama concentration totale la foofu, waaw.
Waaw, ok. Ah, sur scène ngay gën a nekk daal, ngay gën a sentir yaa ngi joxe quoi. Ok, te bu ok boo bëggee dëgg loolu mooy originalité bi.
Waaw, parce que loo def doo ko defaat. Waaye
Waaw, sur scène bi moom bu fekkee yaa ngi koy pratiquer rek da ngay am jàmm. Ok, daam leneen looy dolli?
Donc doole ma leen.
Ok, merci. Information. Waaw, fowukaay.
day nelaw.
Fowukaay.
C'est demal nga toog nga consommé ko.
Ah.
Est-ce que doo bërëngu yow?
Ok, léegi wuy ma léegi yow comme ni ma la wax laaj ko nga nekk fi nag ay dama nga toog sa
Waaw, demal nga toog consommé ko. Waaw, si.
Nga toog.
invité bu nga xamante daa jóge sori ñëw seet suñu si camp bi nga war kaa tarakal Daal koy teral ba bu ñëwee bu ñibbee tey namaat camp bi nga nekk fi di ko toroxal, loolu jaaruwul.
Bon. Non, demal nga toog boobu da see xeex.
Ok, mais man mais waaw,
Mu général demal nga toog boobu da see xeex. Xeex ak nag Sarax Saw ak Kumba Njaay.
ok, mais ah
Waaw, demal nga toog boobu. Loolu laa koy laajte.
ah moom moo koy wax. Ayee, ah moom mooy wax ay
Dama nga toog nga consommé ko de ah.
Voilà, xeex nga si Kumba Njaay ak Sarax Saw
Ak sarax saw.
ah bon,
ak bay ba si way jot ak ñooxit.
si demal nga toog. Waaw, parce que neexul kilifa wax ba pare naan ko ay
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
demal.
Non, si dafa am. Non, moo tax loolu laa lay laajte.
Waaw, lan moo taxoon bëgg a xeex boobu?
Demal nga toog boobu moo waral loolu. Lu tax nga tàmmoon terme boobu noonu, demal nga toog.
Waaw, parce que tamit buñ waxtaanee Ngoné Mbaye, nit tamit neexul mu wax la ful am ba pare di xaar nga tontu ko leneen, nga naan ko ay demal nga toog.
Oui. Si. Si.
Parce que moment
Voilà, loolu.
Waaw, ay demal nga toog, ah
boobu,
Moment boobu si.
te moom mu ngi koy waxee ay demal nga toog loolu.
ah non, moment boobu dañuy nekk ci liggéey.
Si.
Waaw, donc nga ñëw, xam nga tey jii yow yaa ngi nii toog di
Ah te bu nit
Si.
présenté, kii bu ñëwoon tey bëgg laa interrompre ci li ngay wax, da nga naan ko demal nga toog tout
Si.
waaw, am nga si yoon, am nga si droit, maa jox autorisation bi, ku la neex wax ko demal nga toog.
court, après nga def leen ah. Waaw, ah yaa ma ko jox,
Waaw, ku la neex demal nga toog. Waaw, maa la ko wax loolu, maa la jox autorisation boobu, parce que nit lépp lu muy def xam fu mu ko teg rek na nga ko bàyyi ak moom.
kon demal nga toog.
Si. Koy waxal yow.
Général.
De yow génn ne wu ma daal.
Sa yoon new si mandul toogal.
Waaw, loolu dinaa ko gérer, dinaa ko gérer.
Demal nga toog. Demal nga toog. Ku la jugloo.
Ok, léegi
Mais dafa xew de. Demal nga toog.
Waaw, demal nga toog consommé loolu.
Demal nga toog. Nga de loolu. Cey ngoone.
Mais tey Ngoné kontaan nañ bu baax si dalal buñ lay dalal, parce que da nga fay am ay da ngaa xaw guddee na, moo tax tey question yi dañ la koy joxe ndoo rek.
Si si.
Ah Jimbori, boo amee question ba nga xamante ne bëgg nga xaa laaj kii nii di Ngoné.
Mon respect général.
Si.
Ngoné Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy fay.
Di la dalal jàmm ci camp bi.
Si.
Waaw, man question bi ma lay laaj mooy, xam nga man boo ma gisee nii lan nga may teg?
Waaw.
Yow kenn laaju la sa bopp, kenn lañ wax nga laaj ko.
Man d'accord, mais dama koy présenter sama bopp. Man caporal buy civilu laa.
Ah, da ngaa civilu.
Dañ ma yónni mission Géejawaay.
Si.
Ma ñëw ba Limaamu Laay, dégg groupe bu xale yi dajaloo, ñu lay jëw naan Ngoné Mbaye.
Si. Si.
Wóoruma nag, damaa dégg rek ñu ne dafa ubbi école couturière di jàngal xale yi ñaw, maanaam di leen former ci ñaw.
Si. Jikkoom la, day nëbbatu. Day nëbb.
Wóoruma nag, xaw ma am na wala amul. Ma bàyyi mission ba ñëwaat fii ndànk di la laaj ba xam loolu am na wala amul.
Si. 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 Waxal ci
Loolu
Maa ngi lay
diggante Yàlla.
dëgg la de,
fay, maa ngi lay fay bu
Dëgg la si.
loolu question bi noonu la,
baax a baax.
Si question bi loolu la si.
question bi noonu la. Merci beaucoup, bravo, bravo.
Bravo.
Aca waaw, trouvé
Ah, moom trouvé na question.
Non, waxal rek.
question bi, waaw, tontu ko waaw.
Ah, kon mën naa ko tontu directement. D'accord. Si si, dëgg la. Damaa ubbi
Eh, ku la tuddloo si yaa ko moom, jëlal demal nga toog nga bàyyi alalu jàmbur.
Oui.
Ok
Ku la wax loo si.
dëgg la, damaa ubbi école formation bu tudd complexe Maïda Couture bu nekk lycée Limamoulaye Guédiawaye.
Non, waaw, tout court.
ok, ay jigéen rek nga fay jël wala da ngay jël ay góor?
Non, ay jigéen rek.
Moo gën a
Lu tax góor ñi taxoo leen ci?
Non, c'est pas que bëgguma rax góor ñi, mais pour le moment jigéen ñi rek laa jël, parce que jigéen ñi, xam nga, il faut nga jël leen jàngal leen métier moom aussi tamit nga jàngal leen àdduna quoi.
Si si si. Lu am solo.
Ok, kon bu ma déggee mën naa ni Ngoné Mbaye comédienne la, mais teew mu ngi place boo xamante ni ci forme ay jigéen.
Si.
Waaw, c'est ça waay.
Ok, d'accord, dinaa la boole Cheikh Niass.
Moo général. Moo général.
Jàng
Ah
Moo lu mu bëggoon loolu noonu.
waaw, kan place bi wax na ko.
Kan la ko tuddee kan? Place bi kan la ko tuddee? Koo koy kan? Si moom.
Waaw,
kookoy Fall Ndiaga yaaram, sama yaay, ma koy nuyu de passage.
Ndeysaan.
Aïda Fall.
ah sa yaa ngi tuddee place bi. Xaaral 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 xaaral, defal naa ko, xaaral kookaay kii nii li mu wax lan moo fi dafa yaram.
C'est ma maman.
Waaw, ok, léegi Ngoné Mbaye loolu leer na, parce que nee nañ màggatum géwal ku ko jox bopp nag def nga loola war,
Ah oui, ah oui, c'est le moment.
Waaw.
màggatum naar ku ko jox mbuusu póon def nga loola war, waaye màggatum lawbe ku ko jox mbuusu fer def nga loola war. Moo tax koy boo jëlee sa place tuddee ko sa yaay def nga loola war, ndax ku la defal lu la kenn defalul da nga koy defal loo defalul kenn, deseel ko loo ko njëkk defal, ndax yow waa ji dafa foor.
Si. Si. Si.
Ah Jimbori, profité joxe sa compte rendu, li desee si temps léegi mu jeex de. Jimbori
Ok.
Mon général, doomu Sakisan tëb na.
doomu Van Damme génnewaat ko.
Ok waay.
Kaay ñëwal
Ok waay.
Génnewaat ko.
kaay
Ok waay. Ok waay.
dem.
Respect mon général. Dama bëgg rek nga may ma ñaari baat. Parce que man yaakaar naa ñi nga yónni ñëpp man rek maa fi ñëw.
Wala mbaay sa rey yi da nga koy arrêté ah fii nii, dégg nga?
Doo ma may tuuti ah.
Kii laay wax mu rek nopp.
Non kii Ngoné, mettez-vous à l'aise, bu bëggee sourire sourire, boo bëggee reetaan reetaan, bu bëggee xarxataay xarxataay, man maa la wax loolu.
Waaw kay.
D'accord.
Continuer.
Mon général wàcc sàcc na fixe téléphone.
Mon général.
Ngir Yàlla, ngir Yàlla, doo bàyyi kii nii mu daal def compte rendu.
Non, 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 man la bëgg a saltel quoi, mais mënu maa saltel.
Ah kaay nii léegi, kaay nii, kaay nii, déglu, kaay déglu ma.
Waaw kay waay. Waaw kay waay.
Acca acca,
Mon général, camp bi man maay seule personne boo xamante ni da nga may yónnil compte rendu ma ñëw indil la ko ba mu leer naññ.
Si. Si, si, tu as raison.
daa nga ko def de, xaw may fen.
Waaw kay, ndax am na caporal yu ñu fi yónni ñu nelaw ñëw di nettali gént.
Yónni nañ fi camp bi ay caporal ñu jàdd kër Kumba Gawlo, kenn xamul lan fa jëlee.
C.
Yónni nañ fi ay caporal tamit ñu wax lu leen neex.
C.
Man li may wax dafa leer nañ.
C.
Moo général moo ma woo téléphone.
C.
Am na wala amul?
Am na.
Waaw kay waay. Ni ma dama bëgg nga wol ma caporal Mbodj ngeen fekk ma ci camp bi.
C.
Bi may génn di ko woo, si laa dajeek Abdou Diop, maçon bu mag bu nekk Kër Mbay Fall. Sanse lu mu rëy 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 rëy, Abdou Diop moo koy gañe. Nijaay Mbodj mii toog la.
Bul tuddaat sama nijaay.
Sa nijaay la?
Bu mu tudd sama nijaay.
Waaw, léegi sa raqu yaay.
Looloo la may sens.
Waaw kay waay yi. Abdou Diop am na benn immeuble bu nekk Kër Mbay Fall, 65e immeuble. Waaw, tabax nañ lépp ba mu pare. Kooku concerné wu la, général la concerné.
C.
Waaw kay, tabax nañ lépp ba mu jeex, dara desul lu dul raax. Mais sante ba koñ ba lu ñu fay raax rek, Abdou Diop la ñuy woo mu raax ko.
C.
Abdou Diop bëgg na jigéen, xeetu jigéen bëgg boo xamante ni dara du ko daaneel ci jigéen lu dul solal crop top.
Crop top.
Waaw, crop top mooy yu gàtt yooyu nga xam
Xam naa ko, mooy yëre yi nga xamante day bàyyi espace.
Ok, mon général, yaa xam li may wax.
Maaloo bëgg loolu.
Moom bu nekkee ci kaw, ñun ñu nekk ci suuf, pour ñu xam ne Abdou Diop mi ngi ci kaw, bu waxee écho bi la ñuy dégg ndax sori waay. Abdou Diop buy raax, bu nee taj, ñun duñ ko gis, turel bi la ñuy gis. 10 heures jot na, 11 heures jot na, élève bu lycée ba ak CEM ba ñi ngi wàcc di ñëw.
C.
Te ñooñu bu ñuy ñëw crop top la ñuy sol.
C.
Ma xam ne kii su ma ko seetaanee ak ñii di jàll, caaf mën na xëm.
C.
Ndekete liñ naan ndox du bàyyi yoonam.
C.
Bi élève yi di tëll, Abdou di raax, bi mu naan nii rek, benn ciment moo jóge ci kaw 65e immeuble di wàcc.
C. C.
Bi muy wàcc daf ne tàcc boobu benn boobu élève.
Oh.
Ñu siggi xool, ndekete Abdou Diop moo nekk ca kaw.
Élève bi.
Élèves yi ñu naan ko ay yow Abdou Diop ay raax, eh Abdou, eh Abdou, Abdou yow. Mais gars yi bu ñu nee Abdou bi rek la ñuy dégg ndax école dafa sori.
C.
Mais Abdou ci waaneem nee na day tontu. Mais bi muy raax naan taj taj di tontu rek, fa lay jóge, safa bi mooy rës, muy wàcc 65e immeuble di wàcc di ñëw. Ma xam ne sama xarit, sama doomu ndey day wàcc, mais bu wàccee day dee. Ma génn sama téléphone.
C.
Composé ndax dañuy gën a yay, gën a jege.
Waaw.
Gën a jege, gën a yay.
C.
Merci Ngoné Mbaye.
Demal ak yow.
Ma woo papaam ak yaayam ak magam bu góor.
C.
Ni leen ah, Abdou Diop de sànce bi mu gañe woon fii di ko raax.
C.
Yàlla def na jóge na ci kaw di daanu, te xam naa ne bu wàccee day dee.
Oh.
Waaw, ci appel bi.
C.
Papaam ni ma ah, ma ne ko ah, yaay mu ne ma ah, ma ne ko ah, ñoom dugg na ci biir douche bi, summi seen yére.
Eh, continue.
Non, pardon, dafa lang, dafa lang, dafa lang. Ma ngoone ma, n'est-ce pas xam nga Sandaga? Eh mama, n'est-ce pas xam nga Sandaga? Boo demee bikitu reetaan 800 la fay jar nga jënd.
Ngoné reetaanal.
Non, dafi ree moo.
Yaa.
Waaw, si wax nga dëgg dëgg, warul ree rey ree.
Continue.
D'accord, bi ma leen ko waxee, ñoom dugg nañ ci douche bi, summi seen yére, sept personnes.
Si.
Sangu sol seen yére ñëw fekk ma fi ma taxaw, Abdou Diop wàccagul ci suuf.
Mi ngi jógee ci kaw di ñëw.
Mi ngi jógee 65e immeuble di ñëw.
D'accord.
Ma xam ne kii su wàccee day dee.
Oh.
Ma génne waat sama téléphone, composé 17 18, woo sapeur ak police. Ni leen am na benn cas bu am fii, benn maçon bu jógee ci kaw daanu, te xam nañ ni bu wàccee day dee. Ñu ne fan la jógee?
Si.
Man leen 65e immeuble.
Oh.
Mais sapeur yeeg police sumi seen yére, sangu sol, taal seen oto ñëw, Abdou Diop wàccagul.
Mi ngi ci air bi.
Wàccagul ah.
Mi ngi ci air bi di ñëw.
C.
Ma xam ne kii day dee. Ma woo xale yu góor koñ ba, ni leen dama bëgg ngeen ñëw fi ñuy luyee siège ak fi ñuy luyee baas, ngeen ñëw ñu dem luyee siège, luyee baas, defar fii, te xam ne Abdou Diop mi bu wàccee day dee.
C.
Préparé dëj bi.
Waaw, man maa ànd ak xale yi ñu dem luyee siège, luyee baas, tant Abdou Diop wàccagul.
C.
Mi ngi ci air bi di ñëw.
Mi ngi ci air bi di ñëw.
Oh.
Ma woo maire géwél yi nga xam ne ñooy nekk koñ ba, nga xam ne dañuy togg, ni leen damaa bëgg ngeen wax ma luy dem ci dëj lépp.
Non, continue la.
Ni leen damaa bëgg ngeen wax ma liy dem ci dëj lépp, ñu jënd préparé, nga xamante ni bu wàccee rek ñun duñu sonante. Maire yi ni ma ceeb la ñuy jënd, soble, affaire yi, ñu dem jënd ceeb.
Si.
Mais reetaan yi daf may sonné de.
Non, eh eh eh.
Xaaral, defal naa te moomoo nit ñi.
Eh eh. Eh moo
Dégg nga, nit ñi moomoo leen seen sentiment.
Moo respect.
Dégg nga, loo wax dañuy ree, dañuy def bruit la.
Parce que li mu wax c'est pas mon vrai. Li mu wax c'est pas mon vrai.
Ok, ba loo bëgg a wax?
Respect général.
Ou général.
Waaw.
Del calme calme. Wax na dëgg tamit, reetaan yi tamit mooy loolu.
Kon naa si taxaw.
Moraliser ko, moraliser ko.
Ok, continue.
Maire yi ni ma ay soble la ñuy jënd ak ay pomme de terre yooyu lépp. Ma ne ko baax.
Yow léegi fleur madame Niass bii.
Xaaral.
Yow yaa ko daana wala
Te moo ko daal man nag maa mën a jaxase ak madame Niass sax surtout seytaane bi nag eh.
moo général fii laa toog de.
Xaaral, xaaral, xaaral,
Fii laa toog.
Laay.
xaaral, xaaral.
Waxoon nga ma ko, nee nga pain la yi la joxul démb moo tax mu daaneel ko pour pain la yi ñëw tey.
Maa tey.
Waaw, baax na léegi, baax na, continue.
Merci mon général. Bi maire yi dajalee ceeb yeeg yëpp def ba pare, ni ma ana li ciy dem.
Abdou Diop a ngi ci kaw ba léegi wàccagul. Man leen li ciy def de, ku ne xam na ni nag la.
Waaw.
Ma woo benn magam bu góor ni ko kañ dem foora wuti ji nag. Ñu jige foora Kër Mbay Fall, jël oto dem ba foora, waxaale nag, rey ko foora, fees ko, dogat ko, def ko lépp, indi ko Kër Mbay Fall. Abdou Diop wàccagul.
Mi ngi si air bi di ñëw.
Ñu ngi ci air bi di ñëw, 65
Mon général.
Waaw, di bàyyi kii mu eggali, ma laaj ma.
Bi loolu yëpp amee, Ma ñëw jox maire yi.
Sa nijaay.
Maire yi tracé def lépp.
Si.
Ku ne xam ne ni néew dañ koy waajal.
Si.
Ma woo imam Diop suñu koñ.
Ndeysaan si.
Ni ko ah, am na fii benn néew boo xamante ni de ñëwagul waaye mi ngi waaj a ñëw.
C'est l'émotion. Si.
Damaa bëggoon nga ñëw, ñu wàcceel ko kaamil, defal ko fidaaw.
Oh oh.
Imam Diop ñëw. Def na fa 2 heures de temps. Ñu fidaaw ko, defal ko lépp, Abdou Diop wàccagul.
Oh.
Ma génn sama téléphone woo Omar Ngala, mairie ba lay liggéeyee. Ni ko damaa bëggoon nga defal ma certificat de décès. Mu ne ma nu mu tudd? Ma ne ko Abdou Diop maçon. Léegi mu def lépp. Ngala def na 2 heures de temps, indi certificat de décès bi te Abdou Diop wàccagul.
Oh.
Ma woo Pasek mi nga xamante ni mooy gaj armeer yi mbaaw. Ne ko ah Pasek, mu ne ma ne ko damaa bëgg nga gasal ma armeer bu yem rek parce que dañoo am benn néew. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma ñaata mètre? Ma ne ko à peu près daal xam naa ay 10 mètres, 15 mètres yooyu.
Si.
Mu ne ma bàmmeelu 10 mètres, 15 mètres dafa seede. Ma ne ko lu ci mënti am rek defal.
Si.
Néew la, du ñu waxaale. Boo paree ñiy màjjal dinañ la fay. Mu ne ma baax na. Pasek gas na 30 minutes, 40 minutes, 50 minutes, Abdou Diop wàccagul.
Moo général, Abdou Diop day wàcc de, day wàcc de. Mais waxuma ak yow, man la man sa yoon newu si, demal nga toog consommé loolu, wàccee ko.
Merci, jërëjëf. Man lu ma wax ak yow, waxuma dara lu may wax ak yow. Mon général, bi ñu demee ba togg lépp, maire yi togg nañ def lépp, imaam a ngi ci biir baas bi, sapeur yeeg police yaa ngi taxaw.
Si.
Xale yu góor yaa ngi taxaw, ñuy jooy ngi jooy.
Si.
Ñuy metali ñu ngi métali.
Si.
Ñuy séentu ñu ngi séentu.
Si.
Mais dara desul lu dul maire géwél yi fi ñuy defee nii di jeexat bi nii bay dënale bay waaj a yekk rek. Abdou Diop benn put, mais bi mu nee put dafa taxaw.
Alhamdulilah.
Ñun ay suñu ay gor la, ñun suñu wàccee duñ damm duñ dee.
Waaw, mais yow bokkoo ci gor Jërëjëf, yow bokkoo ci gor yi.
Sama nijaay du damm du dee.
Bi mu nee jëpp dafa taxaw.
Si.
Bi mu taxawee, première réaction Abdou Diop.
Si.
Dafa siggi ni sapeur yi ak police, damaa bëgg ngeen jël seen bagage yéen ñëpp ngeen dem, jërëjëf, man dama koy dee. Sapeur yi teguñu si baat, dañ jël seen bagage, jël seen lépp, dem seen yoon.
Waaw.
Oh.
Mu tourné yam si imam, ne ko imam, mu ne ko ah, mu ne ko jërëjëf, marhaban wa saxlan.
Ah.
Imam ne ko ah, mu ne ko ah. Imam jël ay bagage am yëpp dem. Mu siggi yem ci man. Ni ma waxal xale yu góor yi buñ demagul, dama leen a soxla ak maire yi doon togg. Daan ni papaam ak yaayam dama bëgg ngeen dem.
Yow yaay wax, yow wala Abdou Diop, kan moo siy wax laa bëgg xam man kay.
Waaw, man maay wax. Abdou Diop di Abdou Diop mooy nettali, may wax.
Waaw, léegi.
Bi mu jógee ci safo bi ba taxaw lay nettali, man may wax.
Waaw, d'accord.
Mu gestu dàq papaam ak yaayam ni leen dem leen. Gestu yem ci man ni ma yow xamoo ma. Ma ne ko mais lan moo tax nga ne ma xawuma la dama yàgg a jaw? Mu ne ma xanaa bu daaw bi fekku la fi. Ma ne ko effectivement bu daaw bi fekk na ma fi. Mu ne ma bu daaw bee gën a garaaw te man deewu ma woon, man dama koy dee.
Si.
Daan ne xale yu góor yi ak maire yi yekk leen mbana yi ngeen taaloon yëpp, parce que boobu taal nañ 32 mbana.
Oh là là.
Parce que Abdou Diop macha Allah. Taal nañ 32 mbana. Bi ñu taalee 32 mbana yi noonu lañ ko séddalee. Mu ne dama bëgg ngeen dugg ci sëriñu daara yi, fépp fu taalibe nekk ak waaye néew gi doole, ngeen jox ko añ yi ngeen toggoon. Booy jàppale ñu, ñu def lépp, jàpp jàpp dem yóbbu bool yi, ñëw tas baas bi, tas lépp, maa ngi moom ñu taxaw.
Léegi xam lan laa la ñaan.
Général.
Xaar, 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 xaar.
Abdou Diop tànk yi damm na, général, tànk yi yàqu na, tànk yi yàqu na Abdou Diop. Oh, moo tax muy jooy.
Wuy ma, wuy ma, fii ni kaay reel du kaay jooy, dimbali ma rek.
Lu dal sama nijaay.
Déglu ma.
Lu dal sama nijaay.
Waaw.
Lu dal sama nijaay.
Yow.
Lu dal sama nijaay.
Ñëwal nga, ñëwal nga toog.
Lu dal sama nijaay. Lu dal sama nijaay.
Ginte walima, ginte walima, dinaa la jege ma so so.
Da ngay kon ne jooy.
Non, moo général.
moom Waaw.
Général, Abdou Diop bi mu ne putu taxaw ba wax ak ñun li ñu wax ba pare.
Waaw.
Dafa gazewaat yéegaat ci kaw sama bi pour egg.
Duñ sa morom waay, yow waay, waaw, moo général, non, non, moo général, moo général, lii di nga mën a seetaanee nii quoi, moo général nag.
Baax na, baax na, baax na, jërëjëf, demal toog, demal toog, demal toog, demal toog. Temps yi da ngay jël sa engagement bopp rek.
Non, moo général.
Waaw.
Général ji nga am na yoo xamante ne boo koy bàyyi mu dem.
Waaw.
Day nduru leneen.
Day ndur leen, xam naa.
Te si camp bi.
Dina am na réunion générale.
Dañ la jox cër.
Am na réunion générale.
Dama nga toog maandu. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Kii.
Waaw, mais ba wuy ma foofu.
Waaw.
Am na réunion générale suba, dinaa ko gérer. Léegi Ngoné Mbaye, am naa fi trois questions yoo xam ne dama la koy asonné laaj la ko rek parce que lu mu cërale woon ci waxtu jeex na tàkk. Fu mu toll nii. Première question mooy jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi def théâtre, lan mooy seen taxawaay si milieu théâtre bi ak lan moo leen koy may?
Si.
Lan mooy seen
Taxawaay si milieu bi, waa si art bi, waaw, lan mooy seen taxawaay jigéen ñi?
Comprendre ma bu baax a baax.
Ah, jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi def théâtre.
Nan lañ war a taxawee quoi.
Waaw, nan lan war a taxawee, lan mooy seen taxawaay?
Waaw, am fulla rek. Waaw, am fulla, gëm seen bopp, jàngi.
Si.
Parce que mbir boo ci nekkee da nga koy jàng, nga xam ko, xam fu ngay tibbee.
Si.
Fulla aussi tamit da cee am solo bu baax a baax. Boo dee jigéen nekk ci milieu bi, da nga war a am fulla, am caractère, ba foo teg sa tànk ñu xam ne fii nga ko teg, mais boo ko teggee ñu xam ne teggi nga ko.
Ok, mooy jigéen bu nekkee si mbir daal daa war a xam boppam.
Si.
Waaw, c'est ça.
Ndeysaan, ah, ndeysaan, sunu woykat bu mag ba woy na ko, jigéen day xam boppam tiki.
Si.
Ok, léegi am na deuxième question, mooy dégg naa léegi da ngay produire. Les productions yi ngay def ne damay laaj ba xam yow yaay def ak sa propre moyen wala daa am ñeneen ñoo xamante ñoo nekk sa ginnaaw di buux.
Si.
Waaw, xam nga nit day am wéeruwaay,
Waaw,
Si. Am solo.
te man sama borom kër mooy sama wéeruwaay.
sa jëkkër. Ah, xer ngay tee sàkkete si dara de.
Ah waaw waaw waaw.
Laay la la sa jëkkër moo nabaate de.
Waaw, xamoo si dara.
Fii dong la nag maan wéeru waay. Waaw, egg
Ma koy nuyu de passage, mi ngi nii jàkkaarloog man vraiment.
ah.
Waaw, fu ma jëm mu ànd ak man, accompagner ma.
Ndeysaan,
Xam nga dañ ñu woon su ma duggee ci sëy sama carrière day dellu ginnaaw.
ndeysaan.
Jigéen ji ñuul.
Bo
Yow mi ñuul ñu laay melam ni taar taar ni wurus.
Maandu. Mais doo bàyyi kii mu eggale.
Dama ngoone.
est-ce que duma ñibbi? Temps bi jeexagul.
Non, dimbali ma eggale sax, des naa
Dama nga toog.
Non.
dese naa beneen laaj bu ma lay laaj. Waaw, nga ni sa jëkkër moo lay gunge.
Waaw, sama borom kër mooy sama wéeruwaay. Donc moom mooy réalisateur bi. Dañuy dem ak suñu propre moyen, du keneen koo xamante ne mi ngi ci jàpp et tout.
Si.
May nuyu Asa As Malick Niang de passage, moom aussi da ci jàpp bu baax a baax.
Si. Si. Ku dëgër bopp, ku dëgër bopp.
Ibrahima Mbaye Soppe.
Si.
Donc gars yi di ci jàpp, ñi nga xamante ne xam nga rek boo mel nekkee ci milieu bi moom, gars yi boo dee yëngu ci dara dañ ciy jàpp.
Si.
Waaw.
Waaw, te incha allah rabbi dinaa wax Cheikh Niass mu jàpp si bu baax a baax a baax.
Cheikh Niass
Liggéeykat la, waaw, Cheikh Niass.
Dama koy woo léegi, dama koy woo léegi, dama koy woo léegi.
Cheikh Niass liggéeykat la, moo nekk suñu directeur, mooy ñoom ñëpp suñuy seen grand ne man sama boy la, te lu ma ko wax dina ko def, dinaa wax mu
sa booy la,
Mais ngoone,
jàpp parce que jigéen.
mooy dëgg.
mais ngoone, bëggoon naa am lu ma lay laajte nag.
Mais foofu waaw, doo bàyyi ba ma terminé nga doog a laaj.
Nga dama am benn bu ndaw moo général wala moo damay bañ ma fàtte ko quoi.
Acca acca, d'accord.
Ngoone, bëggoon naa xam grand bi nan nga koy woowee, ban terme, papa wala bébé wala daddy, loolu laa bëgg xam. Boo reer ba pare.
Bu neex nga woy sama lem tamit, c'est-à-dire ay proposition la.
Non. Li nga xam ne lem ak suukar bi ma général xeexoon ne.
Histoire boobu bul ma bàyyi ba suba nga wax ma ko, nga wax ma histoire boobu.
Mon général.
Waaw, bàyyi bu
Oh waay waay waay, dimbale ñu.
Waaw, dimbali ma.
Ay waay, dimbale ñu, doo wax.
doo wax, doo wax, doo wax pour nga joxe parole pour nga tàggatoo nga wax kon ne loo koy wooye, sama lem wala sama daqaar wala sama raisin?
Waxal yow ngoone, du si loolu du soxla naa ko de. Wala sama raisin.
Waaw.
Kër laa koy woo.
Ah, kër crème fii nii xanaa waa Kirène
Doo ko.
Kër laa koy woowee, kër.
dañ kaa woo mu ñëw ba suñu émission bi di publicité waa Kirène.
Kër laa koy woowee, kër, kër.
Ah, kër yow doo déglu wax jàmbur.
Waaw.
Non, kii moo wax, kii moo ko wax man.
Man nga tuuma.
Yow yaa ngi kere.
Léegi defal naa ko yow sa borom kër, kër nga xew moom lan la lay wooye?
Moom faal.
Ah.
Faa ak a jonge waa faa. Ok, léegi affaire yi mën na sëkk lu ñu cëree si wax jeex na ci mbóor, dañ lay bàyyi nga tàggatoo vite fait rek.
Dama bëggoon
Boo doo xaar dara looy wax, bàyyi ba beneen yoon, heure bu ñu jox temps jeex na. Nit man du ma lekk àq, du ma lekk àq, temps bi jeex na.
monnaie yi ma joxoon laa wax. Jërëjëf.
Waxal, waxal ba waxal, tàggatool.
Waaw. Bu loolu passé, maa ngi sant waa camp bi yépp, di leen gërëm.
Waaw, loo bëggoon wax lan la?
Li ma bëggoon wax mooy, mon général, man jigéen ñi lan la ñuy doyee monnaie? Dan ma dafa am benn jeeg buy sëy suñu koñ.
Loolu da ngay bàyyi ba egg ci kooku nga laaj ko moom lan la koy doyee.
Boy boy boy
Ñun ñun nekku ci waxal, tàggatool, tàggatoo.
Jërëjëf, waaw.
boy bi day dañuy boy bi day mooy loolu, demal la bëggul ñu.
Bàyyi ah daxal daxal tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Waaw, maa ngi sant contingent bi yëpp, di gërëm ñëpp, rawatina Ngone Mbaye mii. Waaw, ci OF beeg yëpp maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di gërëm waa Kër Mbay Fall gi ma jógee yëpp. Waaw, di gërëm Asmalik ñaa, ah, caporal yëpp, bu mu lemee dañuy juum. Di wax kontaan nañ ci émission bi, waa Kër Mbay Fall ñëpp, kenn nelawul, ñëpp a ngi toog di seetaan télé bi. Waaw, di seetaan contingent bi, kon loolu dafa neex. Di wax nag camp baa ngi nii, nii lay demee chaque jour ba weeru koor gi jeex.
Si.
Bu weeru koor gi jeexee ñu dabalewaat bu mu ca mbay mbay ga.
Gërëm nga ñu ngay gërëm.
Dina des na de.
Kan la moo des?
Maa ngi gërëm docteur Ndiaye, suñu koñ la nekk, daf ñuy jàppale, ak Père Gora Fall.
Waaw.
Te ñoom ñëpp dama leen di jàpp yóbbu leen ci contingent bi, parce que dañ fa war a ndogu jee.
Waaw. Waaw. Jeex na.
Ma général su
Xaaral
Waaw, dafa leer.
xam nga kuy docteur Ndiaye.
xaaral bul déedéet.
Barke al su ma la waxee kuy docteur Ndiaye da nga koy bàyyi.
Yow da waaw.
Waaw, la waaw, bul ko wax kon.
Waaw, mais waaw.
Comme ni ma koy bàyyi, bul wax, waxal pour nga jàpp ko.
Te
D'accord.
Waaw.
Di gërëm tamit monsieur le maire Abdoulaye Pouye. Waaw, di ko xamal carrément ak Thierno Sy ak Mbacke ak Madi. Di leen wax contingent bi dina ñëw foofu, ñu recevoir ñu, ñu toog foofu waxtaan ak ñoom, parce que ñoom dañoo safoo contingent bi, di ko seetaan, di ko tiitaroo.
Waaw.
Di gërëm nag waa Kër Mbay Fall yépp rek. Su ma waxee ñëpp rek gërëm naa ñëpp.
Waaw. Baax na, boo ñëwaatee nga tudd ñu des, parce que mën na laa may nag nga tudd seen kër ku nekk.
Sam papa imam la de Kër Mbay Fall, mu nuyuwaale imam yi.
alors Cheikh, naka nga def? Ah, gis nga invité bi comme Ngoné Mbaye, merci merci.
Di nga jàppale. Amul solo, moo ne suñu rakk la, suñu rakk la, suñu rakk bu ñu bëgg la. Jox ma madame Niass. Alors Niass Kouma Abdallah, ziar naa la. Non, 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 waxuma loolu, mais sa waay kii bëggoon naa tojaat fleur yi de, mooy ku yoroon décor yeeg yooyu noonu.
Ousseyn.
Ousseyn, merci. Ousseyn dugaan na fii bëgg tojaat fleur yi. Ousseyn, pour loolu nga bàyyi ko xel, léegi da ko doon daaneel nii waat, maa ko yëkkati. Indil pain au lait. Ousseyn dina yàq lu fi nekk yëpp. Te nga wax Cheikh mu yóbbu ko Kaolack, na ko yóbbu Kaolack. Waaw.
Baax na, jërëjëf. Ah, mën nga tàggatoo.
Waaw, respect mon général. Ñu ngi nuyu seen gan bi Ngoné Mbaye.
Bul ko nuyu, yow tàggatoo laa wax.
Ok.
Tàggatoo.
Merci. Waaw, comme ni ko Jumboori waxee rek, ñu ngi nuyu monsieur le maire, mais balaa maa nuyu monsieur le maire, maa ngi nuyu sama jabar Alima Ndione ak sama jabar mag yi ak sama jabar waa kër gi ñëpp.
Waaw. Sa jabar. Waaw.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu paa bi ak mère bi, ñoom ñi ma bàyyi libéré ma pour ma dugg ci métier théâtre bi. Di sant As Malick Niang, di la sant mon général bu baax, yow mi ma jël dugal ma ci contestant bi. Comme ni ko Jumboori waxee, ni ko wax Ablaye Pouye mi ngi toog di seetaan.
C'est
Waaw, contestant bi danañ ñëw ci maire bi ak Mané Pouye.
Na si gaaw de, aw ma temps def man aw ma temps
Non,
Waaw, dañu ñëw.
doxantu bi day gaaw si ñu dem waaw, man campagne moo def bëri.
semaine bi dañuy dem. Madi Sarr, Badou, ñu ngi gërëm ñëpp.
Ok. Waaw.
Mané Pouye ñu ngi sant ñëpp ak Mbacke.
Waaw.
Loolu laa amoon.
Jërëjëf. Information.
Mon général, avant tout dama lay jéggalu. Waa kay, dama lay jéggalu ñaar. Muy naaje bi ma naajee ñëw.
Guddee guddee.
Guddee.
Waaw.
Waa kay, yaa ma yónni woon mu guddi.
Bul jaawale climat bi. Naaje mooy bëccëg, guddee mooy guddi.
Yónni ñu la de, da ngaa xaaraani woon ndogu, yónni ñu la de.
Ok, aca guddee, waaw.
Ok.
Voilà.
Boobu yaa ma yónni woon ma guddee ñëw. Boobu maa ngi ciy jéggalu.
Waaw.
Maa ngi jéggalu tamit ci question bi nga xam ne moom laa doon war a laaj Ngoné Mbaye.
Waaw.
Waa kay, nga laajal ma ko. Jërëjëf.
Waaw.
Sant naa la, gërëm la.
Parce que nu nga amee fayda noonu la amee fayda.
Merci.
Ok. Jeex na.
Merci.
Kon tàggatoon.
Waa kay, dama nuyoo. Maa ngi gërëm bu baax a baax a baax waa Yëmbal, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaanee, di nuyu Mère Gueye ak Mère Ndiaye.
Ay waay, ay
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Tafa Boutique. Di nuyu Jaara ma nga parcelle. Di ñu seetaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax Jaara. Nee na après ma jox la sa numéro, ma jox la ko après, daf la soxla.
Waaw. Naa la jox sama numéro nga jox ko ko. Incha allah.
Waaw, dafa am lu mu la bëgg a kii la ma
Xam naa ko, xam naa, xam naa. Xam damay bañ mu woo ma heure boo xamante ne sama jabar laay nekkal.
Ma leeral la.
Baa ma jox ko sama numéro moom mu woo ma. Dégg nga? Naa jox sama numéro boobu.
Man waxoon nga ma ko de.
Am man naa jox sama numéro nga jox ko moom mu woo ma.
Man wax naa ko heure bi mu lay woo.
Ah d'accord, kon garaaw géré nga heure bi.
Mais nee naa ko, gis nga bu passé 21 heures, 6 heures du matin, boo ko woowee yaa ngi tooñ.
Waaw, waaw. D'accord, bu dee jigéen, mais bu dee góor garaaw.
Moom laa
Ok, d'accord, merci. Léegi baax na léegi, waaw.
Wóor na Yàlla tàggu nuyu ma sama jabar, dimbali ma rek ngir Yàlla.
Ah, nu mu tudd foogaay.
Jërëjëf mon général, ba mu joxe kàddu gi moom laa doon xaar. Maa ngi gërëm sëñ Abdou Karim, gërëmoon naa ko. Sëñ Abdou Karim, gërëm naa la, gërëm naa la.
Waaw, borom makar naan axlaa.
Waaw, di nuyu Cheikh Niass, di nuyu yaay Ngoone Mbaye, c'est-à-dire ba mu ne Fall la sant, sama yaram daa daw. Waaw, maa ngi nuyu sa yaay bu baax a baax, di nuyu sa jëkkër, dafa waane moom mi la indi ba fii, waane rek ak a jàpp ak jonge. Di sant waa Yëmbal, waa Télimarin, di sant Fatou Diallo, di sant maire Ndour, di sant ñëpp daal, di sant Nguy Ndiaye, Aliou Wenge, maa ngi lay sant, Pierre maa ngi leen di sant, caméraman Walf yëpp, madame Niass, sécurité bu nekk suuf, vigile bi maa ngi lay nuyu, nuyu ku nekk si kaw, si côté yi Ibrahima, si ginnaaw yi fépp, man daal fu waay ne maa ngi lay nuyu.
Ibrahima. Baax na, soo di nga ñëw.
Waaw, di sant nag ministre du culture et de l'élevage, tey moom lañ invité tey moom.
Wuy ma, bul ma fontoo, bul ma fontoo. Fii la jaar, am na lu ma wax, dem na, bul ko sosal. Musul yor ay ganaar.
Ah, ministre ki
Ministre des sports la. Dégg nga, bul si waxaat yow. Ngoné Mbaye, avant tout d'abord ñu ngi lay remercier si teewaay bi nga teew, pour ku ne xam na ni fu mu jamono ji ñu toll temps bariwul, temps dafa seer. Képp ko bàyyi benn waxtu ngir teewal la rek, kooku amoo fayam.
ndeyoon nga tàggoo ak ñun.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, nuyu ñu ngay nuyu, wax lu nga bëgg wax yépp, may naa loolu. Waaw, nga nuyu sëñ bi Alaaji.
Waa di leen jaajëfal avant tout, kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Si si
Wax dëgg Yàlla, plateau bi moom neex na trop, vraiment vraiment neex na moom.
si
Nderetaan naa way bëgg a dee tey que loolu ngeen ci jublu, j'espère.
Ok.
si
Di nuyu Asmalik Niang aussi, moom mi insisté bu baax pour ma ñëw. Moom aussi ku baax la.
si
Di nuyu sama borom kër Sissa Waane Moussa Wada Gàcce, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee sama goro ba ca kër ga yaa xawaa, maa ngi lay ziar. Di bëggee sama njëkke yi, di bëggee sama yaay Fall Ndiaga Yaaram, ah, di bëggee waa Géejawaay ñëpp, di bëggee seen équipe technique, parce que c'est très important.
ndeysaan
Ndax ñun mënuñoo mel ni ñu mel te duñu gërëm waa technique, parce que lépp ñoom la.
si si
Bu baaxulee duñ ko génne.
Dëgg la, dëgg la.
Donc lu baax ñoom la. Donc di leen remercier bu baax a baax a baax, di kontaan, di leen wax jaajëf ba beneen yoon. Merci beaucoup.
Jërëjëf Ngoné Mbaye. Man sama nuyoo dama siy jiital Serigne, mu ngi foofu noonu si régie. Maa ngi lay kontaane baax a baax a baax, di nuyu Assane, di nuyu waaw, bàyyi ma nuyu waay.
Mon général, bul nuyu kooku waaye mon général bu ko nuyu.
Léegi maa ngi nuyu Pape Gora bu baax a baax, di nuyu Pape Mourou, di la jaajëfal bu baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi taaloon sa télé doon nu bàyyi xel.
Merci beaucoup.
Yow moo nga xamante ni yaa ngi taaloon sa téléphone doon utiliser sa connexion dinu bàyyi xel, bul déconnecté wul de, maa ngi ñëw, maay tëj boo tëj jox ñoom jumbari def ambiance dem ñibbi ba suba ak jàmm. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ni soxna Ndey mi ngi ñu doon bàyyi xel, moo ko seen Pape ñu ngi leen doon bàyyi xel bu baax a baax a baax. Seen Xaadim borom Yàlla rek ay buur mu ngi ñu doon bàyyi xel. Di nuyu Yuri Sall, di nuyu Daouda Ndiaye ak Baara Gaye, maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax baax, di leen jaajëfal. Di nuyu ko nga xamante ni mënumaa ñëw fii te du ma gërëm mi Sa Ndiogou, yàgg na noo bégal si àdduna. Ah, ba ni xale ba léegi ñu ngi koy seetaan mu ñuy bégal. Sa Ndiogou bu ñëwee fii fekk ko fi dañ koy nuyu jaajëfal ko. Di nuyu Thiamas, animateur bu bëri énergie bi, da lay animé di fecc. Di nuyu Caba.
Ndeysaan.
Série Dadi ah.
Série Dadi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu doo bàyyi ma tàggoo. Di nuyu seen Medoune Sey borom taw féex, di nuyu seen Baara Ndiaye borom def gis, seen Medoune Sey borom taw féex, maa ngi lay nuyu.
Le grand artiste comédien, le grand artiste comédien sëñ Medou Seye, le grand artiste comédien.
Waaw, sëñ Medoune Sey, waaw, yow maa ngi lay nuyu.
Le grand artiste comédien,
Maa ngi lay nuyu baax a baax ak sëñ Baara Ndiaye borom def gis, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Sam papa du tooñ.
Te
Moom lu mu waxaale yow da koy.
Mais day tooñ Papa Mansour Diagne par yenn saa yi.
Waaw, xaritam la.
Waaw.
Sam papa arrêté na taxi bi, ne ko route de Boune laa jëm.
Si.
Taxi maam ne ko 6000 la.
Si.
Sam papa ne ko 1500 laa yor.
Waaw, si papaam ko am fulla la.
Waaw, lu non, du tooñ, lu mu wax lu mu am lay wax.
Si Si.
Taximan bi xool sam papa xam ne mag la te guddi na.
Si.
Mu ne ko góor yëgal ñu dem. Sam papa yëg si taxi bi. Dem na ba egg, sam papa laamu poos bi war a fay taximan bi daj 1000 francs. Moom fàtte na ni 100 bi jëndee na ko connexion.
Oh.
Mu des 1000 francs. Mu jël 1000 francs yi.
Si.
Jox ko taximan bi.
Si.
Ne ko arrièreal ba ma 100 nga même ma wàcc. Aca gars yi mi ngi noonu nii ne coxam moo gën que mu farlaw ba gënum neen tuutee gën rakk tuut te rakk tuut moo gën taras. Te nee naa leen li jiw ba jeexul jugu fa, te koo bëgg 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 mu bëgg sa bëgg-bëgg, waaye koo bañ bëgg bëggam bu ko neexee loo bëgg mu ne bañ naa lool. Gars yi mi ngi nii, nii lay demee chaque jour ak contestant bi mbooj ngeen.
Sëmbax leen ko. Sëmbax leen ko.
Waaw, sëmbax.
Sëmbax leen ko.
Dox daje.
Général la.
Dox daje.
Contestant bi.
Dox daje.
Caporal la.
Dox daje.
Fowukaay la.
Dox daje.
Sëmbax leen ko.
Dox daje.
Sëmbax sama xarit.
Dox daje.
Sëmbax sama xarit.
Dox daje.
Général la.
Dox daje.
Sëmbax sama xarit.
Dox daje.
Lay sa da ba nga coow la la bëri coow lay sa da lay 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 lay
Lay sa da lay sa da lay sa da.
Léegi yow sam papa dinaa la boole ma woyam ba nga bëgg a yàq doo ko nangu. Lay sa tëx ki soog a yegg see doo bëri coow.
Lay sa da coow la bëri coow lay sa da lay sa da lay sa da lay.
Incha Allah rabbi, jaa ngeen jëf, jaajëf.
Moom ku war a régler nga yow.
Yow yaa war a régler.
Yow may.
Aca kaay ñu dem.
Axel ak jàmm dalal naa la, ñëwal toog waaw. Fii mooy salon d'honneur, Walf TV lay xewee, kañu débat divertissement.